Waaw, salaam. Ma ne ko ci salaam salaam sama gars yi, nuyu naa leen, nuyu naa leen, ziar naa leen yéen ñëpp. J'espère que ni yéen a ngi si jàmm. J'espère que ni aussi sama live bi fekkaat na leen si jàmm comme d'hab. Waaw, Choumi di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen yónnee nuyoo bi foo leen mënti nekk. You know what I'm saying, di leen j'espère que ni daal yéen a ngi si jàmm sama gars yi comme d'hab. Waaw, yéen a ma gën a xam. Choumi TV ñëwaat rek sama gars yi pour defaat li ma doon def rek, ñëwaat pour waxtaanee ci li ñuy waxtaanee tous les lundis, mardi, jeudi, vendredi, lu jëm ci série Evenprod yi. You know what I'm saying, série Fasema ak série Bété Bété. Waaw, Choumi TV ñëw rek pour waxtaanee ci encore une fois, ñëw pour def ci analyse. Gis naa ni nag tey moom sama gars yi dañoo yéex a ñëw quoi. Gis naa ni sama gars yi dañoo yéex a ñëw, xaw ma man maa teel a ñëw heure wala gars yi ñëw yéex a ñëw, I don't know. Waaw, mais daal ak lu ci mënti am rek, Choumi mi ngi leen di ziar sama gars yi, di leen nuyu, di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni yéen a ngi si jàmm fu ngeen mënti nekk, que ça soit muy guddi wala bëccëg. Waaw, Choumi di leen bëggee. Yéen ñi nga xamante ni yéenay door ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Maanaam damay ñëw pour di waxtaanee lu jëm ci actualité yi. You know what I'm saying, mais nag aussi mun naa ne yow ma ci foofu rek, damay waxtaanee aussi série Evenprod yi, série Fasema, série Bété Bété, comme ni ma ko waxee léegi. Waaw, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw, Choumi dafa bëggoon sama gars yi ngeen dugg ci biir page bi, ngeen xool li may def su fekkente ne ça vous intéresse, you know what I'm saying. Choumi mi ngi leen di ñaan sama gars yi ngeen bësal ko bouton abonné bi, you feel me? Su ngeen ma bësalee bouton abonné bi ba pare, bu leen ma fàtte bësal bouton j'aime bi aussi. Waaw, ngeen activer cloche notification bi pour ngeen mën di jot samay information à chaque fois. Waaw, ñu ñëwaat rek sama gars yi pour waxtaanee ko fii, mais laataa ñuy commencer aussi dama leen rappeler sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu vraiment dafa am solo, bu leen ma ko fàtteel. Waaw, saa boo leen seetaanee samay vidéo rek, bësal leen ma j'aime bi. Waaw, maa ngi jégalu sama gars yi, dama waroon tijji nag. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee comme, mais comme d'hab rek, balaa ñu commencé live bi, damay nuyu sama gars yi nga xamante ne ñoo door a dugg nii bind ay commentaire. Ki fi jiitu tey mooy Fatima Fall. Waaw, Fatima Fall sama abonné la, maa ngi lay nuyu tey moom. Fatima, da ngaa teel a ñëw quoi. Waaw, Choumi mi ngi lay nuyu di la ziar, j'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw fii ci Pape Faye. Pape Faye aussi sama abonné la. Pape Faye nee na: "Choumi, ça va?" Ça va Pape, mbaa yaa ngi si jàmm rek? Maa ngi sant Yàlla man, alhamdulilah. Ñu jógee foofu ñu ñëw ci Boubacar Ba. Waaw, gis naa ni tamit kii c'est un abonné, temps il est vraiment engagé ci samay live. Boubacar, maa ngi lay ziar di la nuyu. Waaw, j'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, ma jógee foofu noonu ñëw nuyu Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly mooy borom chaîne bi. Nee na: "Choumi, asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi." Waaw, comme d'hab rek nii lay nuyu à chaque fois. Waaw, ma ne ko ci maa ngi lay dolli ziar Bassa, kontaan naa ci yow. Waaw, ñu ñëw fii Samba Sarr. Samba Sarr aussi ci abonné yi la bokk, xamee naa ko. Nee na: "Choumi TV, ça va? Li ngay def rafet na temps yi, liggéey bi moom a jàpp, chauffeur camion la moo tax." Non, amul problème, liggéey bi moom mooy priorité quoi. You know what I'm saying? Mun naa ne liggéey bi mooy priorité. Bu liggéey bi taxawee sa kanam moom, leneen lu ñu day xaar quoi. Choumi TV day xaar. Waaw, parce que Choumi sax booy xool liggéey bi mooy priorité am tamit. Waaw, lu man di am rek sama gars yi, maa leen nuyu. Waaw, Choumi mi ngi leen nuyu di leen ziar. J'espère que ni yéen a ngi en forme. Tey ñu waxtaanee ko, you know what I'm saying, série bi nag mun naa ni chaque épisode sax dafay am ay suspense quoi. Waaw, sincèrement, chaque épisode day am ay suspense yu dope. Ma ñëwaat rek pour partager ko ak yéen comme d'hab. Commentaire bi yéen ko moom, you know what I'm saying, lu ngeen bind ci commentaire bi rek dinaa ko dugal ci biir live, incha Allah, ñu waxtaanee ko, décortiquer ko. Waaye sama gars yi, ñu waxtaanee ko fii bu gaaw.
Madické, yow sama diggu lal. Madické, yow mën nga def lu la neex, lu ne muñ naa ko. Demal ci àll ba def fa lu la saf, sama yoon nekku ci. Mais sama diggu lal, Madické, li ma def sa yaay, li ma lay defal sa salon bi, teraanga boo am yow, nuisette bii nga sol sax maa la ko jox. Et là tu te permets ngay indi ay caga di leen rawale, di leen dugal sama lit conjugal. Yow, tu es fou ou quoi?
Waaw, doo ma expliquer.
Eh, xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg nag li nga fi am yépp, xam nga bëriwul sax.
Bee.
Ñaar ñetti caleçon la, nga jël ko nga génn sama kër te nga may ma sama paat. Madické, fase ma.
Bee, xoolal baax li nga wax, s'il te plaît, xaaral ma expliquer la, s'il te plaît.
Yow, est-ce que am nga jom yow? Yow lii lan nga ci expliquer lan?
Ramasse tes affaires nga génn ci biti. Li ma la wax duma ci delluwaat.
Non, sincèrement, man na je suis un peu surpris quoi. You know what I'm saying? Je suis un peu surpris ci Sagar parce que man depuis ma ko commencé seetaan ba léegi, sincèrement dama gis ni moom moo bàyyi woon abus boobu noonu di am quoi. Digganteem ak jëkkëram ju ñàkk jom ji. Loolu laa gis. Mun naa ne ndaw si depuis très longtemps la waroon débarrassé wu ci waa ji. Chaque fois dama koy wax ne gis ngeen sama gaay, yéen xale yi jigéen ñi Sénégal, sincèrement bëgg sëy jarul yenn yi. Sincèrement sama gars yi, bëgg sëy jarul yenn yi quoi. Man su fekkonte ne jigéen laa comme yéen la daa may dugg ci sëy, wala su ma duggee ci biir sëy gis ni ku góor kii mënulu ma dara, féetewu ma fenn, mais pourquoi man ma war a jël sama alal di ko financer fii moom? Man li ma ci gën a jaaxal sax, ñu ci bëri si yéen soo leen xoolee série bi benn ko dalee seetaan ba léegi, mais gisoo leen lenn lu extraordinaire lu ndaw si am ci vie. Mais jëkkëram boo leen xool, ndaw si defal na ko lu ne, ibil na ko salon ba pare gérer kër famille am. Sincèrement lii moom bu yàgg nga ko waroon def quoi. Sagar niga bi ñëpp xam ni kii du la jëmee fenn, ki da lay tardel, ñëpp ko xam. Lii depuis très longtemps nga ci waroon débarrassé wu man.
Dugg nag bu ma génnaatee fekk la fii ngay traîner, billahi dama lay rey. Ñàkk jom sa bopp bu rëy. Yow kenn bëggu la, maa la bëgg. Ma jógee voyage def lu nekk, ñëw fagoon ni dinaa la reconquérir, nekkete pétasse si bas de gamme yi ngay indi sama lal. Yow nga yor jongama bu ne faat yàlla moo tax xamu leen lu ngeen bëgg.
Yow dama
Yàlla nga dee duul si ma la fekkaat de.
Non, sincèrement kii kay dafa ñàkk jom sax. Waaye sama gars yi, ñu avancé séquence bi rek, ñu ñëw fii prochaine séquence bi ci topp fii, diggante Olivier la ak jabaram ji. Yéen a ma gën a xam, soxna si ba léegi mu ngi jéem a teg ay xel quoi, ay pexe pour jéem a gëmloo waaj ne dafa ëmb. Mais sincèrement man Choumi dama gis ni situation bu nar a compliqué la. Waaw, situation bu nar a compliqué la. Mus naa leen ko wax bay passé ne leen Carmen mi ko doon conseil, mun naa ni moo ko yóbbee lii lépp. Waaw, sincèrement du jigéen bu baax quoi.
J'ai bien mangé. Neex na, bëri na comme d'habitude.
Neex na, bëri na, tout bari te lekkoo dara. Mais xam nga ne bu neexoon tu allais tout terminer. Ah, damay jaay cordon bleu, xam nga ne man mënu ma. Dafa manqué xorom.
Non, du tout.
C'est sûr?
Oui, tout est bien dosé. C'est que fan yi man maa amul appétit. Mais c'est trop bon, gisoo lekk naa une partie.
Ah, loolu nag moo normal. Loolu moo normal. Comment on peut être enceinte ba pare du ñu am appétit? Man ma foogoon ne une femme qui est enceinte, elle doit avoir beaucoup d'appétit. Hein? Tu manges maintenant pour deux. Man bugguma sama doom nekk ci biir ba pare di xiif de. Ah non, il faut nga am xel nag. Amul la dal ni ak yéen da ngeen bëgg woon lekk.
J'ai bien mangé, Bijou. Bi la dafa bëri li nga defoon moo bëri. Mais c'est bon, merci. C'est trop gentil.
Waaw, mais naan jus sax.
Merci.
Waaw, naan mosal rek, mosal. Une petite gorgée, encore, encore. Fais un effort.
C'est bon, Bijou.
Fais un effort, s'il te plaît. Voilà.
Non, sincèrement yow moom na la leer ni même boo xiiful wala maroo sax, yow di nga ko forcer. Même bu fekkente ne xiifoo wala maroo, par la force di nga ko lekk, di nga ko naan. Ci ma leen ci jaaxal sax mooy ndaw si dafa am fit quoi. Ndaw si dafa am fit, comme si c'était yow tu es tellement confiante que ni da ngay ëmb. Mu leer na ni sa jëkkër ji, yéen ñaar depuis combien d'années yéen a ngi sëy, mënoo ëmb. Nga bëgg mu toog ci biir kër gi, est-ce que jar na nga koy gëmloo ne nga ëmb? Te xaw ma lii fan nga koy lijjantee, xaw ma fan ngay lijjantee lii rek.
Super. C'est sûr, ça va?
Oui, merci.
Waaw.
C'est trop bon, merci beaucoup.
Salade de fruits bi xanaa kay di ci mos.
Xaaral si kanam tuuti, li ma lekk wàccagul.
Bu ma ci sonn yëpp, xanaa di nga ma sagal sax au moins nga mos. Goûte, goûte un peu rek. C'est bon de. Xoolal, mosal, mosal ma gis. Mosal. Vas-y. Voilà, am na ay gis nga pomme yaa ngi ci biir.
C'est trop bon.
Ah.
Yow léegi ay nga de.
Attention ah.
C'est trop bon.
Nee naa la bëggal rek.
Après danga may jox recette bi.
Bëggal rek, c'est toi la reine de la maison.
Mais bàyyi, après naa ko yóbbu.
Non.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi, yéen a ma gën a xam ni bi moom vraiment mi ngi def tous les efforts nécessaires pour jéem a, you know what I'm saying, pour jéem a satisfaire ndaw si, parce que dafa gëm ni que ndaw si da koy jox doom. Yéen a ma gën a xam, c'est une manipulatrice quoi. Waaw, léegi ñu ñëw fii nii, yéen a ma gën a xam bee paase ba ñuy seetaan séquence bi, gis ngeen séquence de Théo bi, vraiment ñu bëri dañoo meroon. Waaw, parce que man Choumi mosuma woon dem ba gëm ni que Théo mi faible na à ce point quoi.
You know what I'm saying? Sincèrement, soo leen seetlu, c'est une situation un peu compliquée parce que ndaw si daf ci dugal xale yi. Ñun ñëpp xam nañ ni que moom dafa am faiblesse ay doomam quoi. Mais man mosuma gëm ni que dina yegg ci biir néeg bi ak Carmen, mosuma gëm loolu.
Alors, petit déj s'est bien passé? Vous avez bien mangé?
Oui, mon cœur, c'était trop bien. Gis nga lii moom dara dàqu ko. Bilaay Wolof Njaay daal nee na nit ki balaa ngaa xam valeur am fekk mu sore la. Ndekete ñàkk naa ne.
Kon baax na. Maintenant, ndékki bi neex na. Je vous pose une question. Très sérieusement, ma laaj leen. Ku dàq toog? Man wala seen yaay?
Xam nga ne seytaane bii yow lay faral, doom bu jigéen baayam nañ dem ci sama doom. Marco mon cœur, Marco papa ku dàq toog. Ah? Ñun ñaar ñëpp. Moom moom kenn du ko dugal. Moom.
Marco un un nii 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 nga ñu may ko. Waaw, mais kon c'est bon. Dareen yaa ngi siñ de, waxoo de ba léegi.
Papa. Mbaa doo demaat, fii ngay dëkk.
Papa demul fenn dara, mu ngi fi toog.
Non, yow kay gisoo sa sourire bi. Sa papa dañ ko ñamal loo xamante ne du demaat de. Sa papa mi ma gis nii yàgg na lool ba mu gëjee ñam nag, booy bëggee dégg-dégg. Waaw, ba ñëw fii nuyu quelques commentaires. Waaw, Soukay la belle, sama abonné, nee na Soukay in the building. Waaw, welcome Soukay, tu es la bienvenue. Waaw, sama waa ji Basan nee na lan la wax fii sax? Nee na baax na ci yow ak sa bopp bu rëy. Angel, yàlla na la Vierge Marie wallu, amin. Waaw, wax nga dëgg de, moom kay instant yii moom Vierge Marie rek moo ko ci mën a génne. Léegi ñu ñëw fii, ñu xool fii sama waa ji Boubacar Ba. Waaw, Boubacar Ba nee na Théo est tombé dans les pièges de Carmen. Si yàgg na, depuis épisode bee passé. Ñu si bëri si yéen soo leen xool sax, même bien avant épisode bi, ci diggante bi sax, boo leen xool diggante bu gàtt la. Ci diire bu gàtt nigi bi jaat na fi boppam nii quoi, parce que soo leen xool am na deux épisodes ci ginnaaw. Jour boobu noonu ba épisode bi jeex di ngeen Carmen lu mu ko wax, mooy jour bu mu ñëwee ci appartement fekk ko fa pour di ko jéem a prouver que Théo rejeté ko. Mi ngi naan nañ leen toog xaar résistance bi dina yàgg. Parce que naa leen ko wax ne leen jigéen bis boo xamee sa point faible am nga problème. Xam na ni waa ji point faible mooy physique am quoi, physique ndaw si. Ñëw fii ba sa nee ne Théo le syndicat bi limogé naa ko si association comme coton nooy nepp la def. Oh, kii kay saa waay, man Théo kay booy. Li ma leen waxoon rek ne leen man bu ma bàyyee seetaan série bi rek moom moo tax quoi. Bu ma bàyyee seetaan série bi moom moo tax. Waaye dafa nooy trop, dafa nooy trop. Boubacar Ba nee na Théo m'a déçu, homme faible. Non, kii kay weesu na faible sax.
Mbuus yi mu yóbbu woon moom lay jëliwaat indi teg, demul fenn.
Papa, c'est vrai.
Oui, c'est vrai. Y a pas de problème, maa ngi fii, dematuma fenn.
Ah. Voilà.
C'est quoi?
Tada. Tegal ma loolu foofu moom la.
Léegi sama gars yi, séquence bi nii du ma fi taxaw parce que ñu si bëri si yéen comprendre ngeen ko quoi. Xam ngeen ni ndaw si instant yi day jéem a teg ay pexem pour jéem ci génn, mais nigga bi yaakaaram yëpp daf ko jël def ko ci ëmbam bi quoi. Waaw, nigga bi yaakaaram yëpp dafa jël def ko ci ëmbam bi, te ndaw si man fu ñuy mujj nar na tas yaakaaram. Sama problème nag mooy fan lay jëlee doom quoi. You know what I'm saying? Te jigéen moom dafa bëri pexe, am na nu muy demee sax mu dem lijjanti ko ëmbee feneen, ñëw bi ko di ko jéem a jiiñ waa ji quoi, comme si c'était waa ji moo jur xale bi. Mais ñu ci bëri si yéen ñi ma yàgg yàgg naa la wax ne Olivier mi du ngaaka, nante la. Gis ngeen ni sax ba mu commencé conseil Théo mi ngeen di gis, lu ci bëri ci moom daa commencé changer, mais daf ko commencé sori rek, Carmen commencé ko récupérer. Waaw, yéen a bëgg a xam. Avancé publicité bi mu gaaw.
Ok, on y va.
Xaaral ma yóbbaale ko. Xaaral ma.
Waaw, xool ko sa bos. Voilà. C'est bien.
Muy njàpp ne ay combat.
Waaw, yow nga jox ma point, nga ne match nul ma la sa yaay.
Waaw, li lan moo ko dàq? Ah, xale yaa ngi nii kontaan, une famille épanouie, nga bëggoon ko yàq.
Mais faut pas t'emballer, hein. Si j'ai accepté de te pardonner, c'est juste parce que les enfants sont là.
Tu es sûr que c'est à cause des enfants? Li xew démb ci néeg bi, ça n'avait rien à voir avec les enfants.
Ah ben.
Te xëy na sax un troisième est en route.
Non, sincèrement, sincèrement, te gis ngeen li ci gën a garaaw mooy ñu ci bëri si yéen soo leen déglu Carmen muy wax, maanaam ndaw si elle est très dangereuse. Saa buy wax dama bëgg ngeen koy pay attention. Dama koy reculer fii ngeen déggaat fii lu mu wax fii. Dama bëgg ngeen déglu fii careful lu mu wax fii waa ji quoi.
Est en route.
Xool xool.
Troisième.
Mu jeex.
Ah, on sait rien à voir avec les enfants. Te xëy na sax un troisième est en route.
Xool xool.
Yéen ñëpp dégg ngeen loolu ah. Ñu bëri si yéen sama gars yi, bu dee ay nante ngeen, war ngeen xam li xew. Xam ngeen ni digganteem ak Khalil, you know what I'm saying, mujj naa sori quoi. Khalil yegg na fa. Ñu ci bëri si yéen ñi may seetaan bee passé, gis naa ku ñëw ci commentaire yi sax, bindu ma ko, ne ma kii am na nu muy demee sax, you know what I'm saying, dafa ëmb ba pare bëgg profité jox ko Théo parce que Théo ngaaka la. Waaw, te sincèrement man mi loolu laa fi gis fii quoi. Am na nu muy demee, Khalil moo ko ëmbal, mu ñëwaat pour jéem a récupérer Théo, maanaam appartement Théo bi ñoru ko de, mais liñ ko def, li ko Khalil def, dafa bëgg ñëw pour couvrir ko si moom ba fu ñuy mujjee Khalil du ko ëmbal.
Mu jeex.
Ah, on s'est pas protégé de te yow xam nga sa bopp da nga fooxle te en général si jubóo yi nii si la lépp di xew.
Waaye Théo mooy ngaaka, barki Rasulullah, kii mooy ngaaka. Nee na ko en général ak ñun ñëpp xam nañ da nga foroxle, ñun ñëpp xam nañ da nga foroxle. Loolu mooy Théo, yow man ëmb naa bu yàgg te xamoo ko. Sincèrement lii rek la la bëgg junj maa ni que mais yow tu es tellement bête. Aan bi il n'est pas intelligent quoi, honnêtement. Waa léegi ñu xool fii commentaire yi. Samba Sarr nee na non, Carmen bandi la. Carmen weesu doon bandi, kii lijjanti ko bu yàgg, dem ëmb feneen ñëw pour jox ko waa ji, mais waa ji ngaakal xamul li xew. Waaw, sincèrement man dama gis ne à chaque fois bu soree Olivier nii lay demee, saa bu soree Olivier rek problème am. Waaw, ñëw fii ñu xool mon ami, welcome back. Ki Afone Chimi la, nee na hello everyone. Waaw, maa ngi leen nuyu mon ami, welcome back to the channel.
Nga ma benn penalty vite fait nii, benn Théodore Junior nekk di ñëw nekk attaquant nii.
Yow, est-ce que ça va?
Ah, ça va très bien. Science li ma la wax nga xam. Est-ce que du ma commencer sax def samay caprice bébé?
Je pense que yow ça va
Man laa bëgg. Non, lan laa bëgg sax tool.
Ah, ma dem.
Je pense que saison tool la. Waa mango vert.
Je suis pas dans ces histoires de caprice, xaw ma jafte, tout ça là.
Bébé, s'il te plaît, frigo bi am naa fi benn jus, joxaale ma ko.
Je pense que yow ça va pas.
Mais gis ngeen regard bi, est-ce que gis ngeen regard bi? Regard bi mooy regardu jigéen boo xamante ne teg na la xel bu yàgg te gisoo ko te yëgoo ko sax. Waaw, sincèrement Théo vrai ngaaka nga benn, tu m'as déçu boy, vrai ngaaka ka.
Bi ci kaw.
Théo kii rend na la bu yàgg jéggi, mais xamoo sax li xew. Bu xëyee suba ne la dama ëmb de, bu mu la bett. Wala ñu déglu kii ndaw si ak ay caprice am fii, moom nee na day wàcc wàcc lu quoi pour gëmloo waañ dafa ëmb.
Ngeen ma waxee ne seen kooku noonu dafa voyagé woon, mooy seen gynéco bi, il faut que ñu ànd fa. Ñu lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Lu xew? Mandi la ndox.
Ndox sama xel day tey.
Moom kay bu sonn saa boo tuddee lu jëm ci gynéco moom, saa boo waxee lu jëm ci gynéco rek mul sax sonn, dina teg ay pexem. Gis ngeen ni waa ji daa tudd gynéco rek muy dee ma wàcc. Déglu leen fii ma ak kiiwaat ko ngeen dégluwaat. Turu gynéco lay bañ a dégg.
Ça fait quand même longtemps hein. Ngeen ma waxee ne seen kooku noonu dafa voyagé woon, mooy seen gynéco bi, il faut que ñu ànd fa. Ñu lan la? Qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, gis ngeen ni instant mi ngi koy lijjanti, ay pexem lay teg rek, waaye yàgg yàgg ci gynéco bi nga jëm de. Waaw, ñun moom xam nañ ni moom ba fi ngay mujjee, li daloon sama waa ji Adji Sarr rek moo lay dal, Adji Sarr ak Sonko. Gis ngeen ni Adji Sarr fii la fi toog jiiñ Ousmane Sonko ëmb boobu ba léegi mënut a wasin. Man looloo ma jaaxal. Waaw, di ko wasin de, avancé séquence bi.
Wala fayal dem seen kër toog fa sa 3 mois nga xool.
Waaw, mais lii de wax dëgg yàlla doo dépassé rek moo ko mën. Da ngay fekk sa xulo waale toog nga ne kaay ma jaay la sama tableau bu yaañu bi. Salaamaaleykum. Waaw, lu xew bu ma def nii xarit, xanaa xamee ma.
Grand, vraiment tey li nga fi indi nii lijjantiwu ma ko sax, dimbali ma rek nga dem rek nga bàyyi ma. Je suis pas d'humeur vraiment.
Soxna si, maa ngi jégalu de. Wala keroog bu ñu mujj gisante lu ñuy tàggooy moo la neexul, maa ngi tuub nag bu fekkee loolu la, dégg nga. Mais kaay ma jaay sama tableau bi nii, xoolal bii rek moo ma dese, jàpp ci.
Kon yow xàmmee nga ma. Nga jàpp ma ramasse ma, loo ma waxul danga koo fàtte. Grand, man jour boobu dama rus. Yow pour yow bi nga may wax ul dégguma ko.
Ah, gàcce nga may rey. Wuy ma, maa la tooñ, baal ma. Jàppal ni du jikko jamono la.
Sincèrement, man Choumi nag dama gis ni ñoom ñaar ba fu ñuy mujjee nan dinañ nobante ji quoi. Xaw ma nag nan lay demee ji, mais dinañ nobante ji. Loolu moom j'en suis sûr et certain. Ñu ci bëri si yéen soo leen fàttaliku la première fois ñoom ñaar ñu gisante, mooy jour bi waa ji di ko jaay tableau yi. Gis ngeen ne xale bu jigéen bi boobu mi ngi woon ci biir néegu sëyam, parce que moom moo doon jabaru nu mu tuddati ma dikkee, léegi divorcé nañu. Mais jour boobu noonu gis ngeen ba mu njëkkee gis waa ji temps rek daf ko commencé apprécier quoi, naan ko tu es un beau gosse, dugg na fii génn na fii. Te loolu moom jigéen saa bu la koy wax rek, ça veut dire que ni am na lu muy sentir ci yow quoi. Surtout aussi une femme mariée, loolu moo ci gën a grave.
C'est vrai que du jikko jamono la. Man aussi maa ngi jéggalu parce que ni ma comporté woo keroog, c'est vrai que c'est pas normal ci artiste bu mel ni yow, yor say œuvre d'art di ko jaay, ma ñëw jóge fële ak samay prix yu doy waar. Mais yow tam yaa waroon dawal compréhension. Ouais, parce que le client il est toujours roi. Nga wax ak man, parce que boo continuer nii amaana di nga dem ba perdre say clients, dootoo sax bari les clients.
Ah dëgg la, li nga wax dëgg la de. Waaye nag soxna si dafa di que xam nga rek boo nekkee borom kër, bu marché neexul rek ba mutu da ngay saalit, loolu dong la.
Ça c'est vrai, mais bon, ak lu mu mënti doon rek da ngay jéem a gérer, parce que life ñëpp xam nañ ne rien n'est facile, mais nga gérer rek moo gën.
Mais dis-moi, je te sens froide. Bon, je sais pas ce qui se passe, mais en tout cas, si tu veux vraiment t'ouvrir à quelqu'un, à un étranger, bah écoute, je suis là. Si ça peut toujours aider, bah, ça ferait plaisir.
C'est gentil, vraiment, merci. Mais tu sais, parfois dans la vie, da ngay toll ci situation yoo xamante ni tu as juste besoin de t'évader, faire une introspection, mieux réfléchir quoi. Mais c'est rien de truc.
Ñun ñëpp xam nañu sama gars yi foofu lay tàmbale à chaque fois. Soo leen xool ba ci série Bété Bété, diggante Dieynaba Tall ak Papa Kheucha Ibou, yéen ñëpp gis ngeen ni nii la demee woon. Mooy moment bi Dieynaba Tall dooru divorcé ak Maxu, you know what I'm saying, nekkoon ci des difficultés et tout, mu génn pour jéem a fàttali nekkoon ci boppam, moom ak Ibou ñu daje. Gis ngeen nii la nii lay demee chaque fois. You know what I'm saying, jigéen bu nekkee ci ay diggante am ay problème, bu dajee góor bu koy réconforter pour mu récupérer ko, lu yomb lay doon. Sincèrement quoi, lu yomb lay doon pour mu récupérer ko. Man moo tax man ma am sentiment ni ñaan ñi ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar dinañ nobante. Sincèrement quoi, parce que boo leen xool nigga bi relation bu demee kër mënu fa am jàmm, parce que yaayam mi ngi taxaw pour tas sëyam. Yéen a ma gën a xam soxna si da koo bëgg ba pare, mais dafa fiir ci moom. Kii xale bu jigéen bi gis ngeen ni tey sax divorcé na waa ji, jëkkër bu ñàkk jom la yoroon. Waaw, comme ñoom ñaar moom ba fu ñuy mujjee ragal naa am crush bu am seen diggante quoi. Waaw, léegi sama gars yi ñu lire fii quelques commentaires fii. Ma ñëw fii Bassa Coulibaly. Waaw, Bassa Coulibaly nee na bu ko neexee sëy bu neexee, sëy bu neexee tas, bu ko neexee taxawaalu, bu neexee récupérer waat jëkkëram au calme. Non, moom kay xam naa ne sûrement tu parles de Carmen. Carmen kay booy bul sonn, yéen a ma gën a xam, mais foofu neex la foon quoi ci Xalil. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen loolu, c'est te Théo c'est un ngaaka quoi, waa jooju yambar la rek, xamul sax li xew ndeysaan. Ñu ñëw fii nee na ba pare di ñu xool bëtuma tey Carmen Théo moo oyof caleçon, mais ñun ragaluñ la tous. Non, moom kay mi ngi noonu, Théo moo oyof caleçon rek ndeysaan. Boo leen xool sourire bi muy sourire sax war ngeen xam ne ndaw si lim ko ñamal du jàmm. Waaw, ñëw fii Sukay la belle, Sukay nee na Théo vrai yambar la. Non, weesu na doon yambar kay, waa ji kay booy daf may merloo sax. Waa ñëw fii booy Daouda, booy Daouda yaa ngi door a dugg si, nee na salaam, maa ngi lay nuyu booy Daouda, welcome back to the channel, Abdou Choumi la quoi. Waaw, ñëwaat fii Boubacar Ba nee na relation en téléchargement coach et Alioune Badara, coach et Alioune Badara. Non, moom kay en téléchargement te booy xool couple bu nice la. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni jamono yi sax boo leen xool ki nga xamante ne moo nekk ci biir kër gi, yaa mi ngi koy jéem a forcer pour mu takk ñaareel. Yéen a ma gën a xam, ñu ngi koy forcer pour mu takk ñaareel te moom mënul, yorul, lekkul, naanul, te ndaw si aussi moo ko ëppale. Waaw, te góor moom yéen a ma gën a xam, góor lu dalal xelam rek la xam. Su ñibbee këram bu ko leeral ni ndaw sam soos sax saa bu ko refelee dara génn wax ko, su gisee beneen xale bu jigéen bu ko apprécier taxaw pour dimbali ko te xoolu ci dara, am nu demee mu nekk ak moom, parce que ndaw si daf ko xaw a nopp ci pet quoi. Fatima Fall nee na couple bu rafet. Non, couple bu dóob la, moom koy apprécier naa ko bu yàgg. Pisco Dosé nee na what's up bro, waa Even Prod ñoo ngi lay bëggee, good job, thank you, thank you, thank you bro. Waaw, ñu ñëw fii kii di Ndiaye Mbacke. Ndiaye Mbacke nee na dama tardé de. Non boo moom kay amul problème, ba ma commencé léegi yàggul sax bro. Welcome to the channel. Yeah, welcome to the channel my brother.
Aliou, merci beaucoup.
Mbaa du souci la ëpp doole. Ça va aller. Pas ça.
J'espère.
Mais nag da nga may wax benn affaire. Kan moo la tooñ ma defaral ko affaire? Yow bis ni ki tey jàppe ma sa xarit wala sa garde du corps, wax ma kan moo la tooñ, il ou elle, ma defaral ko affaire bu ne cur léegi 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 léegi. Je lui refais le portrait à la Picasso vite fait.
Yow de xam nga ni boo ma gisee ma toog nii sëngeem, il rek lay mën a nekk.
Kooku bëgg lu bon.
Non, yéen góor ñi en fait yéen a tàmm jigéen bu toog jàpp ñàmburam ngeen jaxase bopp bi bouleversé ko, c'est toujours vous les hommes en fait.
Mais kooku xool na la. Naka ngay amee jigéen bu mel nii doo ko toppatoo nga ne da nga yàq xolam, kooku bëgg na lu bon de.
Non, sincèrement, soo leen déglu conversation bi yéen seen bopp di ngeen xam ne ay signes yu bëri feeñ na fii nii seen xamante ñoom ñaar. Sooy xool ku ci nekk si ñoom ñaar dafay apprécier sa morom quoi physiquement. Kii naan ko da nga jantal, kii naan ko da nga jigéen bu mel nii. Waaw, sincèrement fii rek lay mujjee ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar, man j'en suis sûr que ni dañuy nobante ji, man loolu xam naa ko.
Façon yéen a fi bari de, yooyu rek ngeen di def ak yeneen.
Yàlla baal.
Eh, looy def ci kër gi? Ma dikk du ma sa morooma, jugal nga génn kër gi. Yaag sa jabar bàyyi naa leen àdduna ak alaaxira, génn naa ci yéen, génn leen ci man, ndax da ngeen maa toroxal. Li ngeen ma def daf maa metti metti samay mbokk. Sa jabar fen yi mu fi fen lan mooy luy ndayam? Fu ne ma dem fa di tàggoo damay dem màkk, damay dem màkk, mu xëy xëy ñëw naa ma dematoo màkk. Yaa ko ci yaa ànd ak moom, ndax ni nga ma jàppee rek loolu la xool ba tax mu jàppee ma ni ma jàppee. Si yow mii yaa ma yeblu te ma bëgg nag sama kër ngeen abal ma ko fii, maay borom. Génnal kër gi ma dikke, bëgguma ama yow nag problème.
Non, sincèrement soo leen di seetlu sax ñoom ñaar, boo leen di seetlu ñoom ñaar ñoo mën a ànd. Soo xoolee waaj sax xam ne ndaw see ko jur. Waaw, parce que you know xam seen lu ci bëri moom boo amee yaay ju baadoo la yow mënoo cee rëcc, baadoo la rek ngay doon. Ñoom ñaar ay baadoo la lañu. Waaw, yéen a ma gën a xam sagar def na lu ne ci biir relation bi, mais dañ koo jëloon jàppee ko benn, you know xam seen benn, je sais pas, xaw ma sax ban mot laa mën a utiliser quoi, parce que sincèrement liñ ko doon def noonu moom, dama gëm ni képp ku jur sa doom sax, sa doom bu dee sax jigéen nga jur sa doom mu leer na ni kii sa doom la yaa ko jur, doo ko ñemee teg yenn charge yooyu. Waaw, dama ci jaaxal, yow yaa ngi am doom bu góor bu ne léegi nga am say soxla waxoo ko ko dem di ko tiis soxnaam film yi ba pare moom mu gën a ñàkk jom ñëpp ñëw naan dafay mere ndaw si quoi, naan ko ay waroo woon dem suñu kër di fa digga loo mënul, dugg na fii génn na fii, yow yaa waroon yóbbu sa yaay màkk.
Baax na yaay, dégg naa la. Yaay, dama ñëwoon rek pour indi la benn information bu ndaw boo xam ne yëgoo ko woon. Dama bëgg nga xam ne sama soxna fase na ma.
Sincèrement lii moo ci desoon nag quoi, lii moo ci desoon, sama soxna fase na ma. Non, ba dikkee moo ñàkk jom dëgg dëgg dëgg.
Génn na ma appartement bi, nangu na salon bi. Yaay, tey lu ma musul def sama àdduna, lu ma gëj a def laa def tey. Ñu jël car rapide.
Ma dikke yow nga ne la. Ma dikke yaa ñàkk fayda nag. Yow ma dikke yow ndekete yow li nga nekk ak sagar yëpp jëloo alalam yëpp def ko ci sa tur. Nga toog ba mu lay génne tey di génne di la génne génne bu ñàkk kersa bi.
Illahi, déggal leen ma mère foofu adoole bi rek. Et pourtant lii ñuy joué nii, lii ça existe au Sénégal de. Sénégal ñu ci bëri sooy xool sax jigéen ñu ci bëri dañuy nekk ci biir néegu sëy mais mënuñu réaliser dara, soit seen mbokk yee leen tënk wala seen goro yi. Bu fekkente ne seen mbokk la sax mun naa ne loolu moom du problème. Mais nan ngay sëy góor ba pare, nan ngay sëy góor nekk ci biir famille, yow mu leer la ni famille bii nii ñii ce sont des égoïstes, ce sont des gens profitards, ce sont des matérialistes. Nga jël sa alal di ko ci def quoi, te yow defoo ko sa waa kër. Sincèrement man je j'arrive pas à comprendre lan mooy seen problème benn. Waaw, léegi ñu ñëw fii sama waa ji nee na salaam salaam Fall Diop nee na salaam, maa ngi lay nuyu sa Fall, su ma jubul maa ngi lay door a gis chaîne bi quoi. Welcome to the channel. Waaw, fii Ndiaye Mbacke nee na fase ma neex na wala si série bu dóob la, série bu dóob la, wala yaa ngi koy door a seetaan, série bu dóob la. Mun nga dabe, ah mun nga dabe nga dem nga seetaan depuis premier épisode bi ba épisode bi, di nga xam ndax neex na wala neexul. Waaw, yu ñëw fii Bassa Coulibaly ma dikkee ni tur bi diisee noonu la bopp bi diisee. Bassa lay defa quoi, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, laa wax nga dëgg, ngandi bopp la yor.
Ay nigga bi kay ku mu mbëkk moom boo deewul sax santal Yàlla. Waa léegi ñëpp yi Madické, il est tombé de 4x4 à car rapide. Non, kii kay gisagul dara, day door tàmbali.
Yaa ma ñàkk a donn, waaye nag moo xam na la fase, sama yoon nekku ci.
Yaay, mosuma woon gëm ne si àdduna Sagar dina ma bàyyi wala mu wan ma ginnaaw. Yaa ma damaa jàpp ne Sagar lu ma mënti def sama àdduna rek dina ko mën toog ndax mbëggeel bu ma wanoon. Li tey ku ma ko waxoon man duma ko gëm.
Waaye yow man waxuma loolu yow. Man xam nga lu ma si jaaxal, xanaa yow naxtaanoo ak Sagar neexalanteeg moom. Ni dangay góor, dangay galant, am ay feem ni jigéen waree amee feem noonu la góor war a amee feem, te yow amoon nga ay feem, ana say feem?
Yaay, Sagar lëmbal sax defal naa ko.
Nga ni?
Lëmbal defal naa ko. Yaay, def naa lu ne, wax naa lu ne.
Mu dëgër.
Yaay, Sagar xam nga ma def yaay lu mu musul def yaay.
Muy lan?
Di ko woo téléphone du ma jël. Su ma envoyé message du ma faale. Man damaa jàpp ne sax daf maa bloqué.
Bloqué.
Non, sa jabar de boo demee moom ba lëmbal ko moom te bëggatul moom, lëmbalul ko bëggatul. Ah, jéem a nga seet leen rek xam ni foofu baaxul.
Tableau yi mi ngi jar respect.
With Subway's
Ay, vraiment nag ñoom ñaar moom ba fu ñuy mujjee saay li ma leen wax rek kenn ko dindi. Fu ñuy mujjee dañuy nobante ji lu neexoon, loolu xam naa ko.
Waaw, mu ngi jar de par rapport ak temps yële, parce que léegi maa ngi am ay clients yu fay ay prix yu normal peut-être ñoom ala xam.
Waaw, léegi sama gars yi ñu génn séquence bi, ñu génn séquence bi rek. Te gis naa ne aussi ndaw si sax dina ko jàppale quoi, loolu laa gis ne ndaw si dina ko jàppale waaw pour mu jéem ci génn. Mais séquence bi nag du ma fi taxaw quoi, peut-être xëy na lii fii rek laay xool ba xam fii ni muy mujjee. Waaw, mais séquence bi moom du ma fi taxaw, yéen a ma gën a xam ñaa ñi dañu baadoo la quoi.
Laa yem ak yow ma indi nag benn problème.
Yaay, man baax na parce que wax ji yaay da may gën a stressé quoi man yaay.
Ah.
Yaay, man damay dem sama xarit dem toog foofu ba si kanam man xaw a soulagé sama bopp tuuti ba si kanam ma ñëw.
Man beaucoup de choses.
Non, yaay, dama sonn.
Eh.
Waaw.
Balaa ngaa dem indi dépense bi.
Yaay. Yaay, man sa nawle la.
Waa léegi.
Yaay, man fi laa jëlee.
Waaye yow ma dikk yow man bu ma la laajul dépense kan laaj la.
Waaw léegi mère yow xanaa déggoo kii li mu la wax léegi ne la ba may ñëw sax car rapide laa jël.
Damay dugg dem ci mbedd bi laaj doomu jàmbur yi ay dépense. Amal ci man yërmande.
Laa jëlee lu ma la jox.
Ah.
Lu ma jëlee lu ma la jox mu ngi sama laa fi yor.
Ah.
Waaye ma yor dara.
Ma dikk looy ci poto.
Ah, ni nga ko jëlee yaa ko jël ko foog.
Yow ni nga ma ko joxee nag.
Ah, ni nga ko jëlee nag.
Sincèrement famille bi fu ñuy mujjee nar naa metti. Yéen a ngi door a xam nag valeur bu Sagar amoon, yéen a ngi koy door a xam. You know what I'm saying? Jigéen ñëw dugg sa biir kër di la sëyal te Yàlla tax, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, lépp moo koy gérer, nga jël ko tënk ko yow ak sa yaay. Waaw, nii rek lay demee à chaque fois.
Ci kanamu buur bi, ci kanamu nit ñi.
Ah, tey xel dal na de. Daa mel ni rab yu baax yi ñëw nag.
Ay waay, du bari li ngay wax nag, damay rus de.
Ah, man de bi may ñëw na bu ma de. Li may dawal sama oto yëpp maa ngi naan su ma ñëwee mbaa duma dàq. Ah, je vais rien comprendre. Waaye ni ma la gis moom bëgg naa.
Nii yow danga foog ne sama rab yi naan si wuñ xam naa.
Yu bëri si yéen ñi may seetaan waxoon naa leen ko de, nee naa leen sama gars yi jigéen du rëbb sooy. Jigéen rek, jigéen du mës a rëbb sooy man. You know what I'm saying? Depuis premier jour ba, jour bu mu paanee ci digg tali bi, te man dama jàpp ni sax paan boobu est-ce que du moo ko créé. You feel me? Ne déj ci digg tali ba pare jël ay formam yëpp exposé ko waa ji, waa ji ñibbi këram mënta nelaw te mi ngi fa bàyyi soxna. Jël téléphone am woo ko, jour boobu noonu laa xam ni kii du rëcc. Fu ñuy mujj du rëcc. Te yéen ñëpp gis ngeen nigga bi bu nekkee këram benn gaynde lay doon quoi. Su génnee këram nag mi ngi noonu, mais bu duggee këram seen waa kër kenn du nooy, jabar ji du nooy, doom ji du nooy.
Nañ jusqu'au jour boobu rek je me sentais pas bien.
Bon, baax na.
Tey moom toogal ni dama lay ganale comme que keroog dama tàngoon. Toogal ni xam ne la sedd nga naan d'accord.
Non, bul sonn maa nigga, yow doo rëcc de. Mi ma gis nii doo rëcc fii de. Kër gi doo bouger un centimètre.
Xam nga leen da nga am.
Bàyyi ma ñëwaat.
Toogal, da nga am lu kenn amul. Mbaa xam nga ne bi ma amee soxna ba léegi Ndox sax duma ko naan feneen lu mooy sama kër.
Ah, looy wax ni kon dangaa am soxna?
Kilifa gu day ni man su ma amul soxna luñ may wax. Pourtant wax naa la ko la dernière fois ba ne ma ne la am nañ sax benn bant.
Ah oui, c'est vrai. Ñaata jabar nga am?
Benn.
Benn kese?
Bu mën ñëpp nag.
Lan?
Bu mën ñëpp.
Yow daa mel ni dangaa samp cuukal ci aawa yaay de.
Moo ko fi liggéey.
Baadu daa tëj bunt bi jël clé bi sànni ko géej.
Jigéen bu mën góor la bu ma taxaw boo xamante ne comme li tubaab di wax rek, derrière un grand homme y a une grande dame. Kenn du suma ndikkee.
Merci.
Merci beaucoup.
Neex na, bëri na.
Neex na, merci waaye kontaan naa.
Merci.
Son doo may ndox ah.
Lan nga bëgg?
Ñaata?
Pour yow 1000 francs.
Neex na.
Neex na.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Mën naa faral di
Incha Allah, merci.
Waaw, sincèrement nag jàmbaar la quoi. Sincèrement jigéen bu mën góor la nag. You know what I'm saying? Mais ñu ci bëri nag Sénégal sooy xool du ñu ci bëri si ñoom du ñu comprendre sa jaar-jaar au fait. Dañuy foog ni que boo duggee ci biir néegu sëy, you know what I'm saying, su fekkente ne suñu borom dafa dogal ni àggoo fa rek, dañuy gëm ni ko doo jigéen bu baax, yaa bëggut sëy. Te situation yi bëri na Sénégal. You know what I'm saying? Soo leen duggee Sénégal, y a beaucoup de femmes divorcées yoo xamante ne du ñoom ñoo doon problème bi, mais suñu borom moo leen nattoo ñu am ay góor yu bon rek. Te yéen ñi door a seetaan film bi ba mu commencé ba léegi, gis ngeen ni vraiment Sira, c'est une femme boo xamante ne à chaque fois day jéem a sauvegarder mariage am. Yéen a ma gën a xam, Yàlla moo ko nattoo ay góor yu bon, Khalil ak Salif du ñu ay góor yu baax quoi. Waaye léegi fii ma ñëw fii xool samay commentaire, sama gars yi maa leen nuyu. Waaw, fii sama maa ji Alhamdu Seck, abonné Choumi la, nee na nuyu naa la Choumi, Alhamdu fay naa la, welcome back. Pa Modou Mbow, welcome back, moom tamit abonné yi la bokk quoi. Nee na hello bro, hello Pa Modou, maa lay ziar. Waaw, ñëw fii sama waa ji ala accu, nee na Choumi si loolu nekk, maa ngi si jàmm mon frère, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, thank you. Ñëw fii Ndeela Ngom, nee na Choumi maa ngi si biir si Ndeelo, welcome to the channel, kontaan naa si yow.
Tey moom damaa teel a jeexal.
Léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi rek, you know what I'm saying, yéen ñëpp xam ngeen nu mu demee, jigéen bu mën góor la, vraiment vrai jàmbaar la, man je l'apprécie beaucoup nag. Waaw, ñu déglu fi waa ji, xam naa ne waa ji du rëcc.
Am na jëkkër yu gën ci jëkkër yi. Li mu am nii raar na te ñun jigéen ñëpp loolu lañ bëgg. Jëkkër joo xam ni da lay gërëm te doo ko fekkee.
Da ko fi liggéey.
Sérieux?
Très sérieux. Kenn du Yàlla rek a xam ci li des.
Waa li baa wóor na.
Tey ñoo jublu ci cours yi.
Ñu ci bëri seen sama gars yi soo leen seetloo gis ngeen genre góor yu mel nii mooy xeetu góor yi nga xamante ne nii même buñ takkee jabar, seen jabar yi dañ leen di génne ci seen aawo yi. Waaw, ma li mu bëgg wax mooy ay genre góor lañ yoo xamante ne suñu xasee ba takk ñaareel dañuy weng. Ñu ci bëri si ñoom mësuñu ko expérimenté, ñu ci bëri si ñoom ba ñu amee seen aawo ba nu ñu toll nii mësuñoo doxaan beneen jigéen bu dul moom. Lu ci bëri bu ñu génnee foofu suñu expérimenté loo xamante ne nii mësuñu ko expérimenté seen aawo, non, pour ñu change day yomb quoi. Te man xam naa ne foofu la jëm ba fu ñuy mujj ndaw si ñoom ñaar dinañ nobante, waa ji dina ko ne man du ma caaxaan, dina ko jël soxna indi ko ci biir këram. Su ko indee ci biir këram, man j'en suis sûr que dina ko jéem a tàggale ak aawam boobu. Waaw, soo leen xool, elle est mille fois plus jeune que son aawo quoi. Foofu lay mujj rek, benn paa bu tax xale quoi. Te gisuma sax problème bi ci nekk parce que léegi moom xale yi paa yi la ñuy wër.
Acca, ci yow la des.
Kon man sama balaa maa defaat beneen njaaxu.
Dugal dugal WhatsApp.
Man yow laa topp, faalew ma leen ñoom, yow foo nekk rek falaat ni ndax yow laa nopp, man dama laa bëgg, xoolu ma leen, yow rek, man yow laa nopp, man yow rek, foo ne laa ne, wax leen wax leen ko.
Depuis combien d'années de mariage? Non, mooy góor ah. Non, sincèrement góor nag des fois dafa baadoo la quoi. You know seen dëgg la, suñu borom moo ñu may pour ñu am quatre femmes, ku ci nekk ci am nga droit am ñeenti jabar, mais yenn saa yi góor ñi dañu xaw a baadoo la tamit de.
You feel me? Suñu xasee ba gis beneen jigéen bu yor loo yorul, gis nga buñ lay woon ginnaaw doo sax comprendre. You feel me? Jigéen sax xaw naa gore tuuti quoi ci benn côté. Waaw, parce que suñu borom moom bu la xasee may ba jabar ju baax moom may na la ko quoi. Te ñun ñëpp xam nañ ni jigéen bu xasee ba doon jigéenu sëykat moom, su la xasee ba bëgg te Yàlla tax, man gisuma lenn luy waral mu abandonné la. Mais góor, c'est que góor moo neexul comprendre. Góor mën na doon góor bu baax, doon góor bu loyal ci soxnaam, mais bis bu gisee lu tuuti loo xamante ne am na beneen jigéen bu ko am te soxnaam amu ko rek, non, pour mu jàdd day yomb quoi, parce que góor lépp ci vision la nekk. Waaw, soo xool góor automatiquement bu gisee jigéen lan lay njëkk xool ci moom? Ni ko Yàlla bindee lay njëkk seetlu, formam lay njëkk xool. Góor dafa visuel. You feel me? Moo tax à chaque fois su gisee leneen loo xamante ni ute naag li muy faral di gis rek, pour mu virer day yomb. Yéen a ma gën a xam soxnaam ci këram lu ci bëri rarement ngeen ko gis muy dagal. Man benn yoon laa gis soxnaam sol yére, yére bu seere ci yaramam, mooy jour bu ñuy def footing xaw ma. Mais soxnaam lu ci bëri du dangal. Gis ngeen xale bu jigéen bii lu mu sol, formam yëpp a ngi ci biti, te nigga bi tel na barre. Noonu la lay mujjee. Góor dafa visuel quoi, mooy problème am.
Jege ma, jege ma, jege ma, jege.
Waaw, lire commentaire bi, ça m'impressionne beaucoup quoi. Nee na père bi doomam bu jigéen bi mooy contrôle, bi mooy contrôler gel bi, yaayam sax du si sonn. Waaw, mais soo leen di fàttaliku, am na benn épisode boo xamante ne gis ngeen ni ma doon imposer ci biir kër gi ni doomam di solo, mais lii xale bu jigéen bi sol moo gën a garaaw 150 000 fois li doomam jooju soloon. Gis ngeen ni jour boobu noonu dafa ñëw ci biir këram di leen imposer affaire u gaynde. Li may wax rek ne gars yi bu ñu nekkee seen biir kër yi ay gaynde la ñuy doon, suñu génnee seen biir kër yi ay muus la ñuy doon, duñu tuus. Lii kii sol moo gën a garaaw li doomam soloon. Yeah. Ñu ñëw fii, sama waa ji Bassa Coulibaly nee na Sira est incroyable, elle joue très bien son rôle. Non, moom kay dafa ma neex quoi ci biir série bi, ku ma neex la ci biir série bi. Ah, ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly moom jabar ji li mu nar a def mooy raw réaction maam bu jigéen. Moytul maam si si wii wii, moytul madame si si wii wii. Dëgg la de, soo leen xool série Bété Bété ben non booy yéen man des fois gars dañu inspiré quoi. Série Bété Bété ñun ñëpp gis nañ guddi yi Père Ndiaga Thiam lu muy dund ak soxnaam si Khoudia Thiam. Gis ngeen ni Khoudia Thiam mi ngi braillé ay pont guddi yi, mi ngi lok ay lañset guddi yi, mi ngi wengal gémmiñ gi. Te Khoudia Thiam madame wii wii la woon sii si madame sii si wii wii rek la ma sa doon. Sincèrement, sa commentaire bi dafa dóob bro, sa commentaire bi dafa dóob. Nee na moytul madame sii si wii wii si lu ci bëri bis bu situation taxawee seen kanam laay am nga problème. Madame si si wii wii nag la waa ji am biir këram. Waaw, il faut faire très attention man. Waaw, Pa Modou Mbow nee na père bi doomam bu jigéen bi mooy contrôle. Non, bii liir naa ko ba pare. Léegi ñu avance séquence bi fii bu gaaw.
Alioune Badara, yow lan la?
Dama toog rek may ñëw.
Ba doyowuma dara lu ñàkk fayda rek. Daa am yitte yu may def nag, wax naa la.
Maa ngi fekk baal ma.
Ñàkk ngeen fayda torop.
Diallo Jéeri dafa métti.
Méttiwul.
Souris souris.
Ka fayda.
Mon amour.
Oui.
Mon bébé. À toi l'honneur.
Ah, sañ nga lool. Sañ nga ko jox te may sa kilifa.
Yaay booy.
Moo gën ci yow de.
Merci mon.
Bon, la famille, avant tout, dama bëgg ngeen bég parce que aujourd'hui marque un jour déterminant dans notre vie. Waaw, parce que xam nga man yéen ñaar rek laa am, yéen ñaar rek ay jigéen ñi ma gën a bëgg sama biir àdduna. Yaay Sow booy caakiri wala mooy Sow yaay caakiri, ma ànd boole ñaar yëpp tuur wala ma naan te naana ma gënal.
Ay waay, wax ñu lu xew.
Xaaral ma naan leen ba pare. Guxaale leen.
Duñu sax ciñ ciñ.
Jarul yàq ni bu leen yàq sama kii fa leen tey, c'est moi je gère.
Waaw, baax na.
Yaay booy, mon amour, j'ai une très bonne nouvelle.
Ah bon?
Nouvelle bu magnifique.
Baa jàmm la. Xanaa kay du lu ma yaakaar.
Dafa mel ni ñoo bokk li ñuy wax de.
Alhamdulilahi rabbi alamin, loolu bu amee dina ma neex de.
Maa la ko Noonu la demee.
Sama xol bi sedd na de, Bada. Waa na xanaa loolu nag bu waree am, ki koy yenu moo ma ko war a annoncé.
Waaw, gis ngeen ni mère bi dafa yaakaar ni que xale bi dafa ëmb quoi. Waaw, ñu ci bëri seen ñi seetaan série bi, gis ngeen ni depuis très longtemps moom loolu lay xaar ci ndaw si quoi. Kañ laay gis sët, kañ laay gis sët. Waaw, sincèrement, elle n'a même pas compris que ni waa ji ñëwul sax pour wax ko loolu, waa ji leneen la koy wax. Yéen a ma gën a xam. Waaw, ñu ñëw fii, ñu lire commentaire yi fii. Sama waa ji ala accu nee na père bi du kilifa, daf ko ndiru rek. Si moom koy, boo xoolee bi jaaw bi, soo xoolee bi jaaw bi da nga koy jaawale kilifa de, mais sori na doon kilifa nag, sori na ko doon de. Kilifa la rek ci biir këram, mais bu génnee ci biti ab muus la. Waaw, kii c'est un abonné du Choumi, Xaadim Ndiaye, maa lay ziar, nuyu naa la, nee na salaam Choumi, maa lay ziar mon frère.
Dara sama xol bi dina sedd de.
Yaay.
Macha Allah.
Yaay, bul yàq affaire bi, bàyyi ma eggali ba pare.
Am naa benn xarit boo xamante ne c'est un recruteur de talent, te affaire yi rek la bëgg. Donc si ça t'intéresse, mën naa la boole ak moom, pourquoi pas.
Ay kaf waay.
Ah mais kafuma, sama dëgg laa nekk, ça t'intéresse ou pas rek?
Di nga def loolu pour man?
Ah yow tamit, c'est la moindre des choses.
Non, sincèrement, lii moom c'est un signe quoi. Lii signe bu leer la, parce que ni nga boo xamante ne xoola ba mu perte liggéeyam ak léegi. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan série bi, gis ngeen depuis mu perte liggéeyam ba léegi, ba ci jabaram bi Aïda nga xamante ne da koo bëgg sax, Aïda sax mënu ko utal liggéey. Ñëpp gis ngeen loolu. Fii nag relation bi moom saawaay, relation bi bu marché, man xaw ma lan mooy marché quoi. Yéen ñëpp gis ngeen ni chaque jour mère bi di dëkkal ci noppam ne ko dama lay utal ñaareel, ñaareel bu leer a ngi nii. Sama xalaatu bopp, bugguma nag mu wutal Aïda wujju quoi, du ma fen. Sincèrement, bugguma wutal Aïda wujju. Aïda jabar bu baax la, jigéen la bu ma neex. Mais man dama gis ni bu récupérer ndaw si def ko une deuxième femme, dina noppiloo yaayam benn ba pare, ma dikkee dina xam lu mu perte. Loolu laa gëm.
Oh, rus naa, rus naa, rus naa, baal maa ko waay.
Baal naa la.
Baal maa ko waay. Jël sama numéro, jël sama numéro. Yow loolu duñ ko xaar, duñ ko taaral sax, jël sama numéro.
Non, mënul ñàkk rek, parce que vraiment ak ni nga baaxee nii.
Yow lii xamoo sax ni nga nar a def.
On est.
Foofu lay mujjee rek, relation nobante bu neex lay mujjee, fi ñuy mujjee foofu la jëm.
On est mal parti, mais bon, j'espère bien que.
Non, là on est très bien parti sax, bon mal parti. Am enregistré ko. Def ci xulóowaale.
Xulóowaale la.
Merci beaucoup.
Am nañu liggéey.
Am nañu liggéey donc.
Am nañu liggéey.
Alioune Badara, kontaan naa trop.
Waaw ma. Eh maman, añ bi ban heure lay pare? Xam nga papa il est impatient. Te pour moom kër gi armée la, fii lay nekk di.
Li laa doon wax léegi, gis ngeen kii mooy doomu waa ji, gis ngeen doom ji ni muy solo ci biir kër gi, te saa bu gisee doomam ci biir kër gi, you know what I'm saying, di ko teg pression, te li xale bu jigéen bay sol moo gën a yaraax fuuf li kii sol.
Di nekk di xuloo. Doo gaaw.
Yow sa bopp ngay wax wala sa papa? Sa papa ngi fee toog jàpp njàmburam di yey gerteem. Sa bopp kay ngay wax ndax dangaa bëgg a génn, loolu rek la.
Waaw, c'est vrai que dama bëgg a génn. Oh, doo gaaw.
Léegi mu pare. Sa papa fii la bàyyi téléphone am.
Fii la bàyyi téléphone am kay.
Jëlal yóbbul ko ko, mu ngi toog ci table à manger bi.
Cœur rouge nag. Maman, am na ko message papa bi.
C'est bien.
Maman, doo jéem a xool kuy message papa.
Du yóbbu téléphone bi sa papa. Lu may xool ci kuy message papa?
Maman, ay message cœur rouge.
Waa léegi lan mooy cœur rouge et après? Wala yóbbul téléphone bi sa papa.
Maman, ba papa nekkul di doxaan.
Yow wér nga. Sa papa doxaan. Ku la fi fekk nga naan sama papa day doxaan. Loolu wax la. Lan moo tax nga mën wax bu rëy? Jëlal téléphone bi nga yóbbul ko sa papa.
Li ma liggéey.
Lii mooy problème bi, lii mooy duggante père Ndiaga Thiam bete bete ak mère Khoudia Thiam. Mère Khoudia Thiam musul gëm ni père bi dina takk ñaareel. You know what I'm saying? Sax toog sax ba dégg téléphone Ndiaga Thiam boobu di sonné, bu sonné rek daa am ko war a raxaslu ay bijoux wala ko bëgg a jënd or. Très normal nag mère bi am surprise, ah, parce que téléphone boo xam ne mës ta sonné moom kenn du la woo. Waaw, bu jékki-jékkee di am ay message yu rouge, sa doom loolu lay dund, sa doom doful, xam na li xew ci mbedd bi.
Yoo xamoon nga ne añ bi dinga ko añ.
Ki Rasulullah.
Faal, dangay jeng rek mais doo daanu. Xoolal, nit dina la reede waaye du kekku mukk ci àddina. Macha Allah, yàlla na la jikk.
Bon, baby.
Xeebalu ma la nag sa lii, mais ne me dis pas que lii rek nga fi indi pour ñu féete ko. Nouvelle bu rëy bi daanu ci kër gi. Ah non, may ma nag tuuti ma jug wane sama Ah ah, may ma rek ma jug def samay commande, indi samay lekk, dem defi samay course.
Oui, c'est juste symbolique.
Fête bi jolli.
Léegi léegi.
Am nañu liggéey.
Am nañu liggéey.
Mais j'arrive. Xaaral yow ma woote fii.
Non, mère bi moom metti. God damn. Yow metti nga de. Vraiment kenn xamul loo bëgg quoi. Léegi ñu ñëw fii ñu xool commentaire yi. Waaw, sama waaj Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow nee na Alioune Badara du rëcc Sagar. Non, fa lay mujjee, dañuy nobante ji rek. Wala man j'en suis sûr que dañuy nobante ji. Waaw, ñu xool fii Maam Louis V Sarr. Maam Louis, welcome to the channel. Abonné Choumi la. Nee na Choumi tardé naa live bi tuuti. Si xaw nga tardé nag, mais ba tey des na. Waaw, merci ci li nga teew. Waaw, ñu xool fii Xaarim Ndiaye nee na j'espère que Alioune Badara va épouser del Alioune Badara va l'épouser. Non, foofu lay mujjee, man j'en suis sûr que ni que dinañ nobante. Waaw, mais nag dama gis ni nag y aura un autre problème bu nar a xew, parce que tey jii ñun ñëpp gis nañ ni situation bi Alioune Badara mi ngi ñëw pour annoncer waa këram ne am na liggéey et tout, mais bis bu jabaram yëgee ni que jigéen moo ko wutal liggéey, fan la jëm? Li ci gën a grave aussi, ñoom ñaar dañoo échanger ay contact, dañoo échanger te numéro. Léegi bis bu ñu demee ba ci biir mariage bi noonu, ñu mu gis ni que am na beneen jigéen bu koy contacter, jigéen boobu di ko contacter moo ko wutal liggéey, ce sera une situation trop critique. Ñun ñëpp gis nañ guddi yi ndaw si li muy dund ci biir kër gi ak yaayam ji. Waaw, xaw ma sincèrement fan lañ jëm quoi. Waaw, léegi ñu xool fii, nee na mère bi am na yoon, parce que bés bu yëgee ne Sagar moo utal Alioune Badara liggéey, da koy jàppale. Si loolu laa wax léegi, loolu laa wax léegi, commentaire bi sax taxul ma wax ko, loolu laa wax léegi. Am na nu muy demee sax mère bi, gis ngeen fitna yi mu teg ndaw si, am na nu may mu appuyer ndaw si pour mu jël ko deuxième femme. Situation bu nar a neex. Waaye léegi nee na père bi doomam bi dina xamaat ne dina xamaat tey ak gel bi. Yaa si moom kay ba fu ñuy mujjee kay foofu la jëm rek. Doomam bi xam na bu yàgg ne père bi day doxaan. Khadim Ndiaye, la fille est en train de douter à ton père, mais ta maman n'a rien compris parce qu'elle ne le pense pas. Si am laa la wax léegi ne kenn xamul ñaata année de mariage sa jëkkër mësul xool beneen jigéen, you know seen mësul génne këram guddee, mësul toog ba téléphone am sonné. You feel me? Loolu bu dal sa kaw surprise lay doon. Loolu moo dal bete bete père Ndiaga Thiam ak mère Khoudia Thiam. Guddi mère Khoudia Thiam am na ñu demee sax mu rey Ndiaga Thiam, parce que Ndiaga Thiam gis ngeen ni moom teel naa miiras boppam. Allez, ñu xool fi Ndella Ngom nee na paa bi su moytul kii dina ko weer. Non, moom kay bàyyi fa lay mujjee rek. Paa bi kay ñëppay xam ni day ñëpp nar a xam ni fan lay mujjee.
Alioune Badara, lim la fi wax xola dara du ci dëgg. Sa liggéey bi nga am yéenewu la ko. Fu mu toll nii xol baa ngi dagg ndax xam naa ko. Gis nga bu sañoon doo am liggéey, moom ngay topp abadan daayi man moom ngay yaakaar, waaye Yàlla nag ñëpp la fi nekkal faal, macha Allah.
Yaay booy, su ma la mënee waatal te mu leer ma muy dëgg, sama jabar sama jàmm rek la bëgg. Sacrifice bi mu def yëpp pour mu bëgg la.
Alioune Badara, loolu la la gëmloo. Kii dafa foo, man xam naa ko. Comme Yàlla def na am nga liggéey léegi nag, ñaareel bee ci des, jabar ji day dugg si de.
Yaay, mënoo bàyyi waxi ñaareel ak waxi doom, s'il te plaît. Suñu problème yi ñu am man ak moom yëpp dernièrement ci loolu la jógee. Bàyyi waxi ñaareel, waxi doom.
Yàlla tere Duma ko bàyyi, su ma ko bàyyee dañ maa gas ba mu xóot suul ma ci. Ma ne kii du sa jabar, kii da lay um jigu la.
Safurla.
Xoolal seen rab àndul de. Xoolal moom rek mooy avancé, yow ngay jaar ndàdde. Yow su ma lay wax doo ma déglu.
Yal nañu Yàlla musal ci genre yaay yu mel nii, genre goro yu bonee nii. Waaw, lii nag bëri na Sénégal de. Sénégal ndeysaan am na fa ay jigéen yu bëri yoo xamante ne ay sëykat lañu, sëy rek lañu bëgg. Yéen a ma gën a xam, you know what I'm saying, Yàlla moo leen nattoo ñu am ay goro yu bon. Te booy xool sax seen ñàkk doom sax, ñu ci bëri si ñoom sooy xool yenn stress yi ñuy dund ci biir famille boobu noonu rek moo leen ko yóbbee. Waaw, chaque fois moo waxoon ne da ngay dem ci kër di sëyi, ëllëg nga sëy ak sa jëkkër rek, mais ñëpp ngay sëyal. You feel me? Da ngay sëy ak yaayu waa ji, papay waa ji, nijaayam, rakkam, magam, ñëpp ngay sëyal ci biir kër gi pour am ngërëm. Waaw, seulement dafa metti quoi. Waaw, metti la vraiment.
Signifie que la personne est malade. Bu rouge bi moom Bii de moom bëgg naa lay signifier ay je t'aime ak ay yooyu. Non, je te promets, maman.
Jëlal téléphone bi nga yóbbul ko sa papa. Te nga bàyyi li ngay def.
Attends. Bu paree papa kañ nga commencé di coder téléphone am?
Code.
Femme code kay.
Waaw, mais xëy na dafay am lu mu bëggul ñu gis rek. Liggéeyam permettre na ko muy coder téléphone am, comme ça kenn du xam lu muy traité.
Ñu ci bëri si yéen ci ma seetaan bay passé ba ma ñëwee di expliquer situation Basel ak Landing, mooy ñoom ñaar ba ñu céetalee ba ci suba si. Jour boobu noonu ba Basel yeewoo, gis ngeen situation bu xew, téléphone bi jékki-jékki di sonné, Landing di sikki sàkk. Jour boobu noonu jox naa leen ay signes yoo xamante ni saa boo ko gisee ci nit rek mu koy def, ngeen nekk en couple, mën nga sikki sàkk ci moom, xamal ni am na ku muy doxaananteel. Su dee jigéen la mi ngi lay mooy, bu dee góor la mi ngi doxaanante. Waaw, lu ci bëri bu fekkente ne téléphone am daf ci def code te musul def code, musul def code ci téléphone, mu jékki-jékki rek def ci code, sa xel na ñaaw ci moom. Soo leen taxawee ñaar muy wuy téléphone déplacé wu dem fële, xalaatal ni kii mi ngi ci leneen. Ñetteel bi, su ngeen toogee ñaar, lu ci bëri mu jël téléphone am dëpp ko, du bëgg nga jàkkaarloo écran bi, lu ci bëri mi ngi ci leneen. Pour ngeen xam si ne yooyu mooy ñetti signes yi gën a fréquent yi wane ni sa partenaire day doxaan. Waaw, ñu ñëw fii ñu xool fii Pa Modou Mbow wala Ndeela Ngom. Ndeela Ngom nee na paa bi su moytul kii dina ko weer. Ah non, moom kay foofu ñuy mujjee doomam ji moo ko nar a weer rek. Xale bu jigéen boobu sax mën na ko bañ a weer, mais kii moo koy weer, doomam ji caatam bi. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow nee na non, Aïda dina am jafe-jafe ci mariage am bi parce que yaayam daa bëgg xaalis. Non, moom kay foofu lay mujjee rek. Mère bi mi ngi noonu rek. Je pense pas sax que ni mère bi xaalisu Aïda moo ko intéressé, mais moom daf ko bëggul quoi. C'est ça le problème, mënu ko digérer. Waaw, mënu ko digérer man. Ñu ñëw fii parce que Coulibaly nee na maman traité cas bi kuy message papa ay cœur yu rouge. Si soo leen xool mère bi c'est un ngaaka quoi. Mère bi xamul li xew parce que booy xool sax moom xamul lan mooy emoji, emoji yi mënu ko comprendre. Waaw, te xale bi yéen a ma gën a xam, c'est une fille moderne, xam na li xew, comprendre na ne emoji yëpp lan lay signifier. Mi ngi koy expliquer yaay ji ne ko cœur bi su la ko envoyé mooy je t'aime. Mère bi musul xam loolu, c'est la première fois. Mais nag bu dee kente ne doful, war na xam ni jëkkëram ji mi ngi ci leneen quoi.
Téléphone bi sa papa yow tamit nag.
Maman, yow dal ko xel de, tuuti mu xool kuy message papa.
Xooluma téléphone papa. Yow mës nga gis rek papa yor sama téléphone di ko xool. Yóbbul téléphone bi balaa borom di ñëw. Xam nga ko moom ay mbiram.
Ndeke an sama téléphone?
Mu ngi nii. Am nga fi série de message de.
Message. Añ bi pare.
Léegi mu pare.
Oh non, sincèrement jigéen bu baax la, jigéen bu baax la, parce que jigéen boo xamante ne yow mosoo sax laal sa téléphone jëkkër, mosul laal sax téléphone waa ji depuis combien d'années de mariage, xamul dara ci téléphone am, xamul koram, xamul lenn. Sincèrement loolu c'est un signe de respect quoi. Mais tamit faut pas être naïf de trop, faut pas être naïf de trop ah.
Gis nga réaction papa, maa nga ne kaa bi doo ko traité.
Réaction lan la def? Téléphone am la doon seet, moom la jël si. Demal nga lal añ bi, léegi mu pare ma.
Waaw, yéen a ma gën a xam doomam bi comprendre na parce que doomam bi xam na li xew ci jamono. Waaw, léegi fii nii ñu xool fii Sira.
Waa bus bi moom maa guddeew ma. Bailleur baa ngay woote nag. A ndekete weer nii la gaawee. Cee yow moom dangay xaar moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Suba moom lu ma njëkk a jaay rek yónnee la ko.
Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen ne déjà, you know what I'm saying, ba mu toxee ci appartement beeg léegi yàggul, mais elle commence à avoir des difficultés. Waaw, sincèrement man Choumi nag dama gis ne dafa def erreur quoi, dafa def erreur. Dëgg na que bëggul woon toog kër Mati et tout, mais man su ma doon moom damay jéem a casé wu foofu ba ci kanam Ba liggéey benn 3 wala 4 mois ba jéem a save lu dëgër, su may génn kër Mati ma génn fa. Mais dafa génn uniquement parce que dafa bëggoon faj bu mu gàcce quoi. You know what I'm saying? C'est une femme vraiment battante, mais dama gis ni dafa def erreur. Waaw, ku ne xam na ni ndekki yi muy jaay nii mënu ci fay appartement boo xamante ne ñaata lay fay, xaw ma 90 000, xaw ma 100 000 francs lay fay par mois. Après war a gérer ay doomam, war a gérer boppam. C'est une situation vraiment difficile. Su ma doon moom, damay toog kër Mati avant ma fay génn quoi, def fa benn 3 mois, 4 mois ba jéem a lijjanti sama bopp. Waaw, mais tamit man dama gis ni li gën a waral mu génn kër googu, parce que gis ngeen ni ñaari ñooñu, Khalil ak Salif, you know what I'm saying, déjà rek xam nañ ni foofu la nekk te ñëw nañ ci kër gi ba indi fa problème, te loolu lay jéem éviter parce que ñaar ñooñu dañ ko fatt quoi. Waaw. Lire fii commentaire yi. Elimane Fall, Elimane Fall, welcome back. Abonné Choumi la, nee na Choumi si loolu nekk. Elimane, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Nee na ziar ziar, analyse yi am na solo. Merci Elimane, merci. Welcome back to the channel, bro. Waaw, ñëw fii Xaarim Ndiaye nee na ta maman aura deviné ses réactions entre eux. Sa maman aurait deviné ses réactions entre eux. Si ba fa ñuy mujjee noonu lay mujjee rek, mère bi dina mujj comprendre quoi, sama xalaat bopp.
Ma toog di amelaate ay weer, léegi ñu dàq ma di génnee ma kër gi. Waa Xalil moom lan mooy problème am? Xalil da ngay xaar yow, duma la sax jël, duma la sax. Nii rek ngeen di def bu nit ki nekkee ci jàmmam, ngeen di koy fatta ki woote ak ay message. Ak ñoo ñàkk jom. Waa Salif mii moom ak Xalil xanaa dañoo déggoo lii.
Sincèrement yow kay yàlla la natu rek. C'est que nag man je bi dama gis ni que dañu xam ni tu es dans le besoin, loolu laa gëm. Waaw, mës naa ko wax ne jigéen booy sëy ak jëkkër tamit, booy sëy ak góor, da ngay jéem a góorgóor nga am si fu bopp. Mais ñu ci bëri Sénégal, femmes yu bëri dañuy jël seen bopp rek aj ko seen jëkkër yi. Léegi nag situation yi moo koy waral quoi. War ngeen ci jàng, su divorce amee fan ngeen jëm. You know what I'm saying? Nit da ngay am sa yëfu bopp. Mais tey jii dama gis ni li gën a waral ñoom ñaar ñu sonal ko bañ ko bàyyi, parce que xam nañ ni que mën na soxla ndimbal. Léegi ci ndimbal boobu nag ñu soxla, fa la ñu mën a jaaree pour jéem a nekkaat ak moom. Waaw, deuxième bi aussi dañuy utiliser ay doomam comme alibi quoi. Seen ay doom la ñuy utiliser comme alibi pour mën a am accès ci ñoom. Waaw, te gis ngeen ni sax ñoom ñaar dafa am jalousie aussi seen biir. Ñoom ñaar ñu góor ñooñu dafa am jalousie seen biir quoi. Ku ci nekk si ñoom daf ko bëgg récupérer waat te kenn bëggul may moroomam dara. Waaw, loolu mooy problème bi quoi. Jigéen da ngay jéem a góorgóorlu nga am sa yëfu bopp tamit. Bul di basé wu à 100% ci sa jëkkër rek, loolu mooy problème bi.
Maman, dangaa xamul message bi muy signifie. Xanaa xamoo lii thermomètre bi ak mouchoir bi nii, ça signifie que la personne est malade. Bu rouge bi moom, bii de moom bëgg naa lay signifier ay je t'aime ak ay yooyu. Maman, ba papa nekkul di doxaan.
C'est que ci moment yi may wax ak yéen ñi dafa am leneen lu ñëwaat sama bopp. Ñun ñëpp gis nañ ci diggante père ba mu xamante xale bu jigéen bi yàggul noonu. Su ma juumul sax sànq séquence boobu, su ma juumul moo doon première fois bu ñu njëkk gisewaat ci biir série bi. Mais dégg ngeen léegi doom ji li mu wax fii. Doom ji nee na daf ko yónnee mouchoir bi ak thermomètre bi. Suñ la yónnee emoji boobu, ça veut dire que ni que ki la ko yónnee dafa feebar. Léegi lii xaw a jaxase sama xel mooy thermomètre bi. Thermomètre boobu noonu mën na signifier feebar, mais aussi mën na signifier feebar bu jigéen di feebar. Xam ngeen feebar ma lay wax mooy une femme enceinte. I don't know, parce que tamit yéen a ma gën a xam père bi mënta mës ta nekk ak beneen jigéen, c'est un gaaka. Loolu mooy problème bi. Góor bu amul expérience dans le passé, pour mu mën a pëtëx, pour mu mën a paccax, lu yomb lay doon. Soo leen xool góor ñu bëri ñu gaaw a ëmbal jigéen parce que ils n'ont pas d'expérience. Mais góor bu am expérience du gaaw a ëmbal jigéen. Li ma leen wax nii kenn ko dindi. Foo leen gis góor bu ñu ne mbilib laaj rek mu ëmbal jigéen, amul expérience ci jigéen. Mais góor bu am expérience ci jigéen du gaaw a ëmbal. Mais mouchoir beeg thermomètre boobu daal tey na sama xel. Su ëmbee nag moom dina ma jaaxal parce que ëmb bu gaaw lay doon. Bis bu ëmbee nag coow li dina ne kur.
Man père bi xaw ma fan la jëm. Damaa teel a lire série bi, damaa teel a lire série bi te soreeguñu quoi, honnêtement damaa teel a lire série bi te soreeguñu. Waaw, ñu ñëw fii ñu xool commentaire yi. Khadim Ndiaye nee na cette femme rencontre beaucoup de difficultés à cause de ses ex-maris qui vous dérangent. Ah si, xam naa sûrement Sira ngay wax. Sira suñu borom moo ko nattoo rek jëkkër yu bon quoi. Khalil ak Salif moom xaw ma ku ci gën a yées sa morom. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbow nee na góor góor dëgg day jàppale jabaram mu def entreprise pure, bu la gisut du sonn. Si moom laa la wax léegi ci Sara ci Sira ne sunu borom moo ko nattoo woon ay jëkkër yu bon rek. Te man sax je ne pense pas que ni jëkkëram yooyu seen xel mës na nekk ci ne dañ koy jéem a soutenir pour mu créer entreprise. Ñu ci bëri si ñoom une femme soumise li ñu doon wër rek, une femme au foyer. You know what I'm saying? Jël la tënk la, jël la jox la ay doom yu dul jeex. You know what I'm saying? Suñ demee ba nga sàppale ñu utal la ñaare wala ñu divorcé la, foofu lañ ko teg. Daf ci am ay góor ñoo xamante ne du ñu bëgg sax seen jabar progresser, duñ ko bëgg defal dara, parce que buñ ko commencé defal dara, bu ndaw si commencé am dara, commencé mën a defal boppam, dañuy xalaat ni que dootuñu ko mën a contrôler. Ce sont des hommes narcissiques, ay esprit narcissique lañ yor. Loolu mooy problème bi.
Waaw ndekki lu xew ba léegi tëddul?
Kër naka lay tëddee? Gisuma la boobu ba léegi, xaw ma ci loo ne, mbaa jàmm la tey woon.
Sama gars yi ñu am problème, mënuñ ko régler, woo ma, ma nekk ceeg ñoom boobu ba léegi. Téléphone bi cooto bi laa ko bàyyi, xooluma ko sax.
Loolu kay ci liggéey la bokk, mais nag nga woo ma sax.
Sincèrement, ñu ci bëri ñun soo leen seetloo depuis père bi jógee kër xale bu jigéen ba léegi, dafa mel ne xale bi dafa dem quoi. Ça ne veut pas dire que série à chaque fois soo leen seetaanee benn séquence ñu indiwaat beneen séquence rek que ñaari séquence ñoo tegaloo. Mën na am durée bu mu def, soit beneen séquence bi def na ci diggante bi une semaine wala 2 semaines, mais série la. You know what I'm saying? Série la, mënuñu ne wax ni que loolu démb la xew rek kon tey beneen jour la, mais mën nañ ko avancer. Mën na am ni que séquence bii nii xew nii ci diggante bi def na une semaine wala 2 semaines. Mais man dama gis ni que le père là, il est un peu bouleversé depuis mu xamante xale bi ba léegi, depuis ñu invité ko ba tey mu ñëw ci këram, dafa xaw a bouleversé wu. You know what I'm saying? Ci diggante bi day dem di làqatu di wuy téléphone di ñëwaat, te pourtant mënoon na bàyyi ba jour yi muy liggéey sax mu nekk ci biir oto mu wax ak ndaw si téléphone. Mais sànq li ma dégg sànq suñu thermomètre boobu ak suñu mouchoir boobu, non, sama xel ñaaw na quoi. Waa fii Baso Coulibaly nee na chemise sa xalaat bi garaaw na de. Nii si xalaat bu garaaw la, xalaat bu yéeme la. Sama xel sori na trop, sama xel sori na trop quoi, sama xel ñaaw na aussi.
Le woon naa de.
Ñu ñëw laa xool sama téléphone doo ko gis say appel. Ah waa, mais anam li?
Tëdd na bu yàgg.
Waa léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi. Sama xel, sama njort sori na trop quoi. Ragal naa de ba fu ñuy mujjee. Waa ji mbaa ëmbalu ko sax. Xale bu jigéen boobu ni mu mel ak ni mu la njël rek jox la boppam noonu, nga mucc du yomb de.
Lay woo pour nga mën ko toppatoo lépp lu mu soxla, waaye du
Salif, duma la sax dégg. Salif, yéen soxla woo leen seen doom, man ngeen soxla, bu ma leen faale.
Sira, boobu ba léegi j'essaye de te joindre sans succès. Mais Sira, lu waral lu ñaaw ba nga déménager sans rien me dire encore? Te waroon nga ma wax, sachant que Adja Marie va me manquer.
Xalil, yow da nga ñàkk jom sax, yow amoo benn fulla ci sa bopp. Bàyyi leen ma, yéen ñaar ñëpp bàyyi.
Waaw, man nag Khalil moom ci gën a neex parce que dafa am fulla. Waaw, léegi ñu avancé séquence bi. Gis ngeen ni du mujjee jël bus bi, day mujjee dox, xaw ma nu muy def noonu. Waa fii nag gis ngeen ni kii moom guddi yi ñu toll moom souffrance bu métti lay dund. Yaa depuis mu yëg ni que Sabel ak Landing ñi ngi sëy ba léegi amul jàmm. Waaw, mais copine bi moom yéen a ma gën a xam, moo gën a feeg ñëpp moom.
Bestie, amul nu ma la nameewul. Way yow, lu moo nekk sa téléphone? Dama lay woo ba sonn, du ma la jot. Message benn trait lay def. Nam naa la, nam naa la de. Luy kaa bi? Message.
Yow yaa ñëw fi woowe ma besti. Yow yaay imbécile te faux. Yow kuy faux yow lay jàppale. Yow lu tax nga hypocrite comme si yow def dara xewul quoi, defoo leen dara.
Yow yaa ngi si affaire Sabel ak Landing bi ba tey.
Mais man loolu yëguma si dara, man yëguma lu xew bés yow tamit nag.
Eh, moo waxaat bés de. Yow yaag Sabel, Sabel 6 mooy 9, yéen ñaar boo leen ci juutal day dem. Parce que yow seytaane nga, hypocrite nga, te Sabel amul fit, yaa ko dugal yow. Yow ci nga bokk à 100%. Je te permets pas nag ngay ñëw fii di ma tuddee ay bés yeeg ay lu kenn xamul.
D'accord, léegi Bessél. Yow man li xew man ak yow ñoo ko yëgandoo. Man yëguma dara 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 si lu xew.
Waaw, mais sincèrement man li ma ci jaaxal sax mooy yow pourquoi nga war ko mere, parce que yéen ñett ñëpp ay jigéenu mbedd ngeen woon, yéen a bokkoon li ngeen gëmoon, li ngeen doon dund. Mos naa ko wax ne jigéen ñi ñu ci bëri si ñoom seen relation dëggul quoi. Mën nga leen romb nii gis leen ñuy tàppante di kottante di ree, mais au fond bu ci biir dafa bëri jalousie quoi. Moom nag elle était vraiment naïve parce que durant tout ce temps là mësul comprendre ni que ñaari copine mi dañ ko doon manipuler. Mais man gisuma benn sens bi mu am nga ne da ngay mermerlu alors que yow ak ñoom yéen a bokk li ngeen di dund. J'arrive pas à comprendre. Waaw, ma ñëw fi Astou Kara, sama jigéen bi. Choumi namm naa la, mais aussi tardé naa ci. Astou yow kay chronique bee nga waaj a jeex ngay door a ñëw quoi. Waaw, sama jigéen la, nuyu naa la Astou, kontaan naa ci yow. Nee na nuyu naa la bu baax, fay naa la, nekkal si jàmm sama jigéen. Tardé nga nag mais amul problème. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow nee na genre gel yi dañ lay teg xel, duñ la may espace. Non, père bi am na problème. Non, moom kay xale bu jigéen bi kay saay ba fu ñuy mujj dafa teg ay pexem. Waaw, te yéen ñi may seetaan gis ngeen ni wax naa leen ko depuis première fois bu mu paanee ci digg tali bi. Je vous avais clairement dit que ni ba fu ñuy mujjee ndaw si lii am na nu muy demee moo ko programmé. Ba fu ñuy mujjee dafa yàgg nopp paa bi, xam ni paa bi fa lay jaar mu paan ci digg mbedd bi. Yéen xamu leen pexe jigéen sax.
Franchement Alioune Badara, kii lu tax mu désordonné? Sol simi sànni rek. Da ngay wàcc liggéey soloon bëgg noppalu di liggéey ba naax. Jaaru jigéen. Xanaa déedéet kay. Wala attends. Xanaa du li ma yaakaar. Li lan lay def si poche Alioune Badara?
Tu fais quoi ici toute seule? Kañ yeggal suñu ataaya? Nga nekk fii di kii la.
Dafa naan attends, non non, attends, attends, laisse-moi.
Lu
Alioune Badara, jaaru jigéen bi lan lay def sa biir poche tubéy?
Jaaro bi dafa am sama benn client bi ko waddal bi ma ko doon woon sama œuvre yi, yaa ngi dégg. Et du coup depuis lors je l'ai pas revu, ma faroon ko ne ko dama koy denc ba ma gis ko, su ma ko gisaatee ma delloo ko ko.
Une cliente qui vient souvent à ta galerie.
Oui, pourquoi tu me demandes ça?
God damn. C'est que couple bi nag seen situation dafa bëri suspense de trop quoi. You know what I'm saying? Saa bu ñu jugee ci lii leneen mooy ñëwaat. Te man li ma ci gën a jaaxal mooy à chaque fois bu suspense di waaye wàcc ci ñoom rek dañuy nekk si jàmm quoi en fait. Maanaam dañuy jékki-jékki juboo commencé feete benn affaire rek beneen problème ñëw. Gis ngeen ni sànq rek mi ngi ñëw di leen annoncé am nañ liggéey ba kër gi am jàmm, ñuy bëgg célébrer ndaw si kontaan, beneen problème ñëw na. À chaque fois su ñu nekkee si jàmm noo def am feneen, you know what I'm saying, benn problème bu jógee fenn quoi. Waaw, mais man nag Choumi li ma ci jaaxal mooy depuis série bi commencé ba léegi benn doomu aadama rek la ñu wanagum nekk, you know what I'm saying, dem na ci moom doon fa jënd ay tableau muy Sagar. Te yéen ñi xam yëpp xam ngeen ni première fois bi Sagar ñëwee fekk ko foofu ci booru tali bi pour di waxaale ay œuvre am mujjul jënd. Gis ngeen ni la fois passée ñoom ñaar gisewaat nañu. Bu fekkonte ne jaaro bi daf ko fa waddal dina ko ko wax, mais man li ma seetaan séquence boobu yëpp dégguma ci benn yoon boo xamante ne wax na Sagar ne ko da nga faa fàtte sa jaaro. Waa léegi man jaaro bii nii tamit xaw na tey sama xel quoi, jaaro bi fan la jógee? Su fekkente ne tamit dafa fenaat ndaw si moom, ah je sais pas, xaw ma relation bi fan la nar a jëm vraiment. Ah léegi Pa Modou Mbaw nee na mbaa Alioune Badara amul fu mu jaar ak Sagar. Non, man moom laa ko foogoon sax, mais bu fekkonte ne Sagar moom jaaro bi gars yi dinañ ñu wan séquence bi wala yooyu, mais ci diggante bi sincèrement Sagar première fois bu mu ñëw pour jënd ay tableau Sagar waddu la fa jaaro. Deuxième fois bi gisee nañ bay passé mooy jour bi ko Sagar di ko wutal liggéey, jour boobu noonu déggoo leen fenn yoon mu ne ko da nga waddal sa jaaro laa fa passé. Mais léegi fan la Alioune Badara jëlee jaaro bi? Man loolu mooy sama problème. Waaw léegi nee na elle est en train de douter à lui. Si jigéen, xelu jigéen dafay sori quoi.
Xelu jigéen dafay sori, xelu jigéen dafa sori. Man première fois bi sax dama ko foogoon yaayam moo ko fa def pour jéem ko sikki sàkkaloo, parce que mère bi dafa bëri pexe, mais gis naa ne du yaayam.
Lan moo tax jaaro bi bàyyi woo ko foofu, bu ñëwee ci accueil bi laajte ko ñu jox ko, yow ngay wàcc di ko indaale sa biir tubéy?
Aïda, regarde, tu m'as posé une question, je t'ai répondu. Ta jalousie maladive, tu me la gardes, t'as compris? Dafa ëpp. Li ma la expliqué doy na. Yow tamit da nga métti trop quoi, da nga fiir trop. Xool te ngir Yàlla jaaro bi nii, ngir Yàlla bàyyi ma ko fii nii, dégg nga? Comme ça dinañ ko bàyyi.
Waaw, sincèrement nag, si réaction bi moom, man je ne pense pas que ni que dafa doon doxaan wala li mu wax noonu, gëm naa ko sincèrement quoi. Gisuma ni que jaaro bi nii problème la war a doon, mais yéen a ma gën a xam. Ah, guddi yi ñuy dund nii, xale bu jigéen bi Aïda, lu bari mi ngi koy dégg déjà rek, mi ngi dégg yaayam di ko jéem a wutal ñaareel. Waaw, kon xam ngeen ni c'est très normal pour bu affaire bu ndaw feeñee sax xelam dina sikki sàkk quoi. Loolu laa gis, mais je ne pense pas que Alioune Badara day fen, honnêtement je ne pense pas. Waaw, ñu xool fi Bassou Coulibaly nee na Aïda elle joue grave bien, quelle actrice, mais bi yoon ànduma ak yow, faut pas donner raison à mère Lathiri Kosom. Si dëgg la, dëgg la, cette fois-ci moom Alioune Badara laa àndal quoi, honnêtement quoi. Gëwma ni que ndig bi day fen, gëwma ko quoi.
Tu vas continuer comme ça jusqu'à quand? Tu me fais confiance ou tu me fais pas confiance?
Alioune Badara.
Da nga métti yow, da nga compliqué.
Déglu ma. C'est Et yow laay waxal, taxawal.
Da nga compliqué waay, bàyyi ma waay. Bàyyi ma waay, nga naan Alioune Badara. Alioune Badara ba
Déglu ma laa wax. Xam nga boo def sa affaire, c'est parce que am nga looy nëbb.
Loolaay nëbb.
Yow tamit man dama fi ñëw pour ñu kaa traité cas yi si dëkk bi nga may def nii nag.
Eh merde Doul, tu m'énerves à la fin. Yow la moo tax nga hypocrite? Sa fausseté dafa ma commencé di dépasser. Parce que nga ñëw fii mel ni comme si genre tu n'as rien fait. La moo tax nga faux à ce point? Maa ngi doog a comprendre. Lan moo tax ngeen may génnee sama kër di ma wëndeeluloo, di ma miirloo ci biir mbedd yi, parce que quoi, da ngeen a bëggoon Sabel toog ne faax man ma dégager. Sama yaay waxoon na ma lu yëpp, man damaa ànd ak yéen, teral leen, booster leen ci lépp loo leen def. Vous n'avez pas été reconnaissante. Yéen ngeen di ay peste. Yéen li ngeen doon wut seen àddina rek mooy noo leen jëlee paaka jam ko sama digg ginnaaw bi. Waaye ma xamal leen leen, vous avez gagné la bataille mais pas la guerre. Gis nga xeex bi jeexagul, xaajagul bay jeex, da ngay jaay imbécile.
Waaw, sincèrement nag man je waxoon naa ko bee passé, nee naa boo leen fàttaliku jour bu mu demee ci atelier Landing pour àq si ko. Waaw, je ne pense pas que jour boobu noonu dafa demoon parce que dafa am ay sentiments ci Landing ba léegi, parce que li mu génne woon ci gémmiñam wax ko Landing ak aussi ni mu ko traité, je ne pense pas que ni jigéen dina bëgg góor traité ko noonu. Je ne crois pas que am na ay sentiments ci Landing, mais relation Landing ak Bassel moo koy déranger. Waaw, parce que loolu c'est une très grande défaite. Nit ki nga jàppee woon ni sa xarit la depuis des années, mu génn la ci sa sëy, booy xool bokk na ci ñi la influence ba nga divorcé, mu wëlbatiku aussi récupérer sa jëkkër. Mun naa ne loolu combat boobu noonu mënut a jeex, te boo leen xool loolu la koy wax nii, dafa ni ko combat bi sori na pour jeex, ba fu ñuy mujj dina jéem a duggaat ci biir vie de couple bi pour jéem a courtiser Landing, wala même bu courtiser wul Landing dina jéem a créer coow boo xamante ne Landing dina sikki sàkk ci Bassel pour wane ni que Bassel ay góor yu bëri dañ koy doxal. Fu ñuy mujjee foofu la jëm quoi, honnêtement.
Fekk. Bessel, merde toi-même. Yow bu ma fattuwaay sànq ba tey ma nekk fi di seddal di la jéem a waa pour nga revenir ak nga nekk fi naan danga may jéem a xas. Ma la laa def, ma la def dara. Yaa fowee sa jëkkër, doo ñëw fi naan mën nga koy sippi. Boo fowee sa jëkkër ba mu dem, gis nga alalu ko sàggan kuy farloo koy moom bu ñu fatt laa la wax. Dégg nga, bu ñu solal waaye.
Ah bi noonu la demee.
Ni la demee, waaw.
Ma yónni la ci sa xarit boobu Sabel.
Sa xarit.
Déglu ma bu baax. Soo demee te yéen ñaar ñëpp la nag sax nag.
Ok.
Soo demee nga ne ko. Ku war daaw ba ren. Mu jig la ma xam ne ay mbër ngeen.
Ah bon?
Da ngeen di jaay bandi pegg.
Pegg toi-même.
Tu es tout le temps sur.
Waaw, sincèrement tey xale bu jigéen bi laa àndal la, honnêtement. You know, seen relation ñoom ñett ñooñu mësul dëggu, relation fake la woon rek. Ku jekk sa morom da nga koy rendi. You know, seen ku ci jekk sa morom da nga koy rendi. Gis ngeen ni moom ci boppam xale bu jigéen bii ngeen di gis, mook Salif ñoo bokk bureau di liggéey. Moom moo centré woon Salif Basel ci boppam. Waaw, kon xanaa léegi bu jeexalee seen relation, xanaa day jeexal relation ak Salif. Guddi yi sax je ne pense pas que moom Salif dina sori, parce que Salif déjà commencé na ko tulleeg di ko kajjeeg, commencé ko saaga. Waaw, xaw ma fan la jëma. Basel, Basel, lii yëpp yaa ko teg sa bopp, lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Waaw, Pa Modou Mbaw, waaw, Pa Modou Mbaw nee na Basel, Basel bàyyil suma actrice bi Aïda wax na dëgg, parce que mère Lathiri Kosom dafa doy waar. Si moom kay booy Aïda moom moment yi moom je suis pas d'accord avec elle quoi. Fiirange moo ko jàpp rek. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Basel may ñu aafiya, bien fait pour elle. Alalu ku sàggan, ku farlu moo koy jëriñoo. Absolutely, absolutely. Jël sa jëkkër def ko morom ba situation bi xew ngay wër di jooy.
Su may wax ak yow nga absenté et puis parfum yi ngay xeeñ pour lan la?
Tu me stresses, tu me stresses. Man absent lan laa defati encore? Mais c'est quoi ton problème à toi? J'ai pas le droit de ma teg sama biir téléphone, ma téye sama téléphone di ko manipuler. Et l'autre chose que tu me dis, xam nga lan parfum? Je suis en contact avec plein de gens dans toute la journée que je passe avec d'autres.
Ouais, c'est ça, ouais. Wala toute la journée tu tends la avec tes clients. Te da nga fa ne daf ngay waxal wala lan?
Qui sont là, ça veut des clientes? Aïda, yaa may sosal, yaa may wax li nga xamante ni du sama jikko. Tu sais ce que je veux dire? Jàppal li nga bëgg jàpp. Sa imagination lu ma bëgg xalaat, jàppal loolu.
Alioune Badara, bu fekkee da ngay doxaan, ah Alioune Badara, bu fekkee da ngay doxaan, yow dootoo ko defati. Barki Yàlla tama du la ëppi buum, yow dafoo sax.
Xam nga yow la man duma fi nekk di benn benn ak yow. Tu sais c'est quoi le délire? Da ñëkk tey na mujj tey.
Alioune Badara, man ngay waxal.
Da may déglu ma jeexal laa la wax. Na njëkk tey na mujj tey. Su ma tegee sama yére nga naan na koy fuyee ba pare jaaro jàmbur bi na ko teg fu mu nekkoon parce que sama ko war a dellu ji. Yow, qu'est-ce qu'il y a?
Yow, man ban soxla laa am di fuy sa yére?
Da ngay fuyee sama yére.
Waaw, sincèrement, je ne pense pas que ni Alioune Badara day doxaan nag quoi. Je ne pense pas que Alioune Badara day doxaan. Aïda dafa bëgg rek, te ku bëgg di nga fiir, ah fiiraange rek ko jàpp, mais je ne pense pas que Alioune Badara day doxaan. Waaw, soo xool fii sax Khadim Ndiaye loolu la ma bindi, nee na Aïda est très jalouse et compliquée. Yeah, dafa jalousie moo ko sonal rek, ah jalousie rek moo ko sonal, mais vraiment gëwma ni nigga bi day doxaan kenn, parce que diggante bi mu fi xamanteeg Sagar tamit ak léegi doxaanante xaju fi quoi, ba yooyu noonu di fi am ay message ak yooyu. Waaw, ñëw fi Pa Modou Mbaw nee na Basel dina def la tout pour yàq diggante Sabel ak Landing. Non, moom kay fa la jëm, loolu ñëpp xam nañ ko déjà rek. Menacé na Landing, menacé na Basel, menacé na copinam bi. Waaw, kon ñun ñëpp xam nañu fa lay mujjee. De toute façon dina teg ay pexeem, dina tas sëy bi moom. Waaw, dégg ngeen bee passé ba mu demee atelier Landing lu mu ko wax, nee na ko Basel jigéenu mbedd la, ñëpp góor yi ñëpp a ko ñëpp a xam nu mu mel. Waaw, te gis ngeen ne bee passé Basel ba mu toog ak Landing, téléphone bi di sonné, Landing di sikki sàkk, dafa déplacé wu, changé na fi tamit numéro am ak yooyu yëpp. Il fait mi pour jéem a rëcc gars yi, mais su Basel jëlee décision pour jéem ko sërëb, mënta rëcc, mënta rëcc, parce que nit ko àndal depuis des années, xam nga bu baax fan nga koy jaar quoi. Waaw, man gëm naa ne bu Basel bëggee tas sëy boobu noonu dina yomb. Waaw, ñëw fii nee na Sagar ak Aïda dina neex. Non, moom kay Sagar ak Aïda ci benn kër moom nar naa doy waar, mais je ne pense pas que ci diggante bi Alioune Badara mi ngi ko fiy doxaan quoi. Je ne pense pas, dafa fiir rek.
Yeewuma sa yére, dama ko yëkkati, jaaro bi wadd, ma for ko. Yow yaa ñàkk fayda, waaye di bay jël ay jaaro jigéen di ko indi sa biir kër.
Man waaye.
Yow yaa ñàkk fayda, yow yaa fi gën a fii. Bu ñu waxee nga naan ay oui, sa kii, sa collègue, sa lii. Bu ma taxawee sax garab nga yaakaar ne garab bi góor la. Mayoo ma dara, mënuma am xarit bu góor, mënoo am collègue, mënuma am dara. Toujours nga indi ay scandale, di mer, di fuñu fu ñaara, di yóbbu yëf yi foo xam ne eggu fa. Gis nga, booy dégle sangaay dafay fekk nga set. Loo bëggul ku la ko def doo ko defaat, dégg nga?
Oh man, god damn. Yeah, ndaw si, c'est que ci diggante bi nag, c'est que moom lenn rek mooy problème am. Lenn lay problème am. C'est une femme boo xamante ni ñëpp nangul nañ ko ni ko dafa nopp jëkkëram, da ko bëgg. C'est une femme vraiment honnête ci mariage am. Mais benn problème, benn sikk rek la am, mooy mënul contrôler meram quoi. Lu ci bëri, à chaque fois su meree, li muy génn ci gémmiñam, loolu mën na sax créer une divorce. Je peux dire que ni benn problème boobu rek la am, self contrôle, mënul téye boppam quoi. Waaw, moom chaque fois bu meree, bu xol bi yëngoo, day génn ci gémmiñam loo xamante ne nii après day créer ay conséquences. Waaw, sincèrement man benn problème boobu rek laa gis ci moom, mais à part ça, c'est une femme vraiment jigéenu sëykat la quoi en fait. Waaw, jigéenu sëykat la. Waaw, ñu ñëw fii, Pa Modou nee na Sagar ak Aïda dina neex. Non, bi liir naa ko pare. Waaw, fii Pa Modou nee na Sagar moo nopp Alioune Badara depuis le premier jour mu gis ko. Non, wax naa ko sànq, wax naa ko sànq, moom kay ay sentiment mi ngi fa quoi, parce que jigéen moom bu la bëggul wala góor bu la nobul du apprécier sa physique wala sa forme. Chaque jour ma wax ko. Waa fii ñëw fi Bassa Coulibaly nee na essayer d'être à sa place, sa belle-mère ñëw sa kër fatt la, sonal la, en plus taxaw si tànk takkal la wujju. Si lu metti la, lu metti la, du ma ko blâmer nag à 100% quoi, parce que lu metti lay dund. Yéen a ma gën a xam kii di yaayu Alioune Badara dafa compliqué quoi, depuis mu dugg seen relation ba léegi. Waaw, c'est la catastrophe totale. Waaw, chaque jour aussi mu lay sonal ak waxu doom te sa jëkkër amul dara.
Nga bëgg ko di ko suturaal, du ñëpp ñoo ko mën. Si dëgg la, lu metti la. Même en dehors de loolu sax, affaire problème doom boobu du moom mooy problème bi, jëkkër ji moo am problème, jëkkëram moo am problème. Li muy déggu kay bëri na trop, li muy déggu bëri na trop vraiment. Nee na Aïda dofut de, xam na luy ñëw. Si moom kay am na lu mu sentir ba fu ñuy mujjee Sagar ak Aline Badara mi. Ah, fa ñuy mujjee nar naa grave quoi. Te Aline Badara, yow moom, bu man bu ma doon yow, du ma sax jéem a ndomanteeg Sagar, sincèrement. Maa nekk sinon da ngay war ndaw si. Ndaw si, elle a fait beaucoup de sacrifices pour nekk ak yow. You feel me? Sacrifice yu bare bare la def ci diggante bi. Li fi xew bëri na, ñàkk nga fi sa liggéey, mu muñoon la ko lépp. Ah, su ma doon yow daal booy, dinaa pause sama relation ak Sagar moom. Bu dee dama am sentiment ci moom, naa ko tegee de côté ba ci kanam. Waaw, c'est pas le bon moment honnêtement quoi. Waaw, fii parce que Coulibaly nee na su Choumi, soo bëggee rek mun naa la gañ, mun naa la gaañ. Moi je comprends Aïda. Si soo bëggee rek mun na la gaañ. Yeah, on comprend tout ce que ni mbëggeelam moo ko sonal rek quoi. Dafa bëgg quoi, elle peut pas contrôler soi-même. Loolu ñëpp comprendre nañ ko. Mais man bu ma doon Alioune Badara, du ma dugg gum ci benn relation sama diggante ak Sagar quoi pour le moment. Déjà rek Sagar, couple boobu noonu mu génn sax digganteem ak Madické, man je sais à 100% que ni jeex na. Man loolu laa gëm. Mais aussi il faut ngeen xam ni que Sagar bañul Madické. Madické mën na ñëwaat jéem koo courtiser waat, dafay nekkaat ak moom wala excuser wu pour jéem a baalu tamit. Kon moom bu mu jéem a sacrifier wu fii Alioune Badara, relation am ak Sagar, Sagar bu delluwaat ak Madické, fekk moom relation am ak jabaram ci am na problème. Waaw, su ma doon moom daal du ma dugg ci loolu quoi, sincèrement. Waaw, su ma dugg, du ma dugg ci loolu quoi. Aïda et Alioune Badara aura divorcé plus tard parce qu'elle est jalouse, elle ne supporte la deuxième femme. Non, kenn bëggul ku la wutal deuxième femme, loolu kay lu leer la. Mais même bu marié wul sax, Sagar moom yaayam ji dina ko jéem a forcer une deuxième femme quoi. You know what I'm saying? Vraiment dafa metti. Ah, yenn yi moom bëgg sëy jaru ko. Chaque jour moo ko yenn yi bëgg sëy jaru ko quoi. Sénégal loolu mooy problème bi, c'est que lu ci bëri dañuy critiquer xale yu jigéen ñi ne xale yu jigéen ñi dañuy gaaw a tas sëyuñu. Mais sooy xool lu ci bëri ci ñoom, lu ñuy dund ci biir vie de couple duñ ko wax kenn. Film mi mës naa ko wax ne seen goro yi ñoom ñooy tas sëy yi, seen yaay yeeg seen frères yi ak seen sœurs yi, pas frères yi sax mais seen sœurs yi, jigéen ñi quoi, ñoom ñooy tas sëy yi lu ci ëpp. You know what I'm saying? Da ngay ñëw dugg ci biir néegu sëy bi, fas yéene rek sëy te Yàlla tax, fas yéene am njaboot, mais comme si c'était yow, tu es une femme esclave quoi, yow ci biir famille bi. You know, da ngay gis góor bu takk jabar bu jongo ma rafet, mel ni mu war a mel, xale bu ndaw, dugal ko ci biir këram. Su amee benn doom wala ñaari doom laa la wax de, ku dugg ci kër gi sax mën na ko jaawale ak mindaan mi ci kër gi. Kenn dootul xam lu muy nduru, yaram bi day tas, teel a màgget, film mi teel a nduroog meer. Waaw, loolu mooy problème bi quoi. Sëy Sénégal dafa métti trop honnêtement quoi. Sëy Sénégal dafa metti. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV maa ngi leen di kontaanee, you know what I'm saying, di leen wax ni vraiment série bu dóob la. Waaw, séquence yi nag chaque fois day gën di bëri parce que yéen a ma gën a xam, suspense yi daa bëri quoi. Waaw, mais daal li ma leen wax rek ne leen série bu nar a intéressante la quoi, parce que li ci nar a feeñ nii, li ma gis nii nar naa neex quoi. Waaw, parce que nee na moom ay façon pantalon fan la koy jëndee laa bëgg xam. Ma dikkee kay yërëm yooyu, man ku ma ko bëgg solo rek may rey rek. Vraiment seen solo yooyu ñu jël léegi Sénégal, man Choumi, man ku ma ko bëgg solo rek may rey rek, je ne serai même pas confortable. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon tey, ñëw pour partager ko ak yéen, you know what I'm saying, wax leen lan laa xalaat ci épisode bii nii. C'est un épisode vraiment intéressant, épisode 16 la woon. Waaw, sûrement série BTPT dinañ ko génne tey, suba dinaa ci chronique même heure 17h45. Léegi xam naa sûrement dama koy move quoi. Man nag day dépendre rek, parce que 17h45 bi sax mën naa leen ko jox ba pare, après aussi mu am leneen lu changé, ma changé waat heure bi. Waaw, mais lu ci mën di am rek, yéen ñi abonné ci chaîne bi, restez connecté. Choumi à chaque fois dinaa communiquer ak yéen, bu ma changé heure bi tam dinaa leen ko wax. Waaw, Choumi di leen rappeler, yéen ñiy door a ñëw ci page bi, ne leen sama gars yi, Choumi TV ça parle des actualités au Sénégal. Bu dee yéen a ngi door a ñëw, waaw, damay waxtaan ci actualité yi, damay chroniquer ci série yi. Waaw, ma bëggoon ngeen dugg ci page bi, ngeen xool li may def. Si ça vous intéresse, Choumi di leen ñaan sama gars yi, ngeen bësal ma bouton abonné bi, activer ma cloche notification bi pour di recevoir toutes les vidéos de Choumi à temps quoi. Waaw, Choumi di leen wax aussi ne leen bouton j'aime boobu noonu, képp koo xam te ne bësoo ko sama gars yi, bësal leen ma ko. Waaw, da leen ma aimer vidéo yi, aime boobu noonu am na solo parce que mooy dooleel chaîne bi, mooy may aussi Choumi TV visibilité. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon.
Ñëwoon pour partager ko ak yéen, di leen bëggee lu bari doole. Képp koo xam te ne yaa ngi woon ci live bi, nga participer ci commentaire, nga bañ a participer, Choumi mi ngi lay kontaanee, di la remercier ci sa temps bi nga jël pour seetaan ma. Honnêtement quoi, mënu ma la fay. Waaw, sama waa ji Bassa Coulibaly, vraiment moom jàmbaar la quoi. Bassa, il est toujours au top. Khadim Ndiaye, ah, Pa Mourou Mbow aussi engagé 100% quoi. Moom foo gëstu da nga koy seen. Waaw, yéen ñëpp maa leen di bëggee sama gars yi vraiment. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci commentaire yi, Astou Kara sama jigéen, moom lu mu tardé tardé dina teew, yaa ma gën a xam. Waaw, sama waa ji Elimane Fall tamit chaque live day teew. Waaw, mooy loolu. Ndeela Ngom, Ndeela Ngom bii moo doon la première fois ma gis ko, mais maa lay wax ni tu es la bienvenue ci chaîne bi. Waaw, yéen ñëpp, maam luy visa sama jigéen la, bëggee naa la. Ala accu sama góor la, maa ngi lay bëggee. Ñooñu fu ma ne dañ may dooleel. Waaw, yéen a ma gën a xam. Sama waa ji Alhamdu Seck tamit xàmmee naa ko ci gars yi. Babacar Ba moom léegi day teew chaque fois quoi. You know seen ma dikkee Njaay Mbàkke tamit ci gars yi la bokk. Fall Diop di la wax ni welcome ci chaîne bi. Pisco Dosé gisoon naa ko fi aussi avant, di la wax ni bro, merci beaucoup ci abonnement bi aussi. Fatima Fall sama jigéen la, maa ngi lay bëggee. Bo Daouda, Daouda tamit ci abonné Choumi la bokk, moom chaque fois day teew. Su kay la bel sama jigéen borom Belgique, bëggee naa la. Waaw, Samba Sarr, waaw, moom tamit lu mu yàgg-yàgg day teew. Sama chauffeur camion bi moom lu mu guddi guddi day teew. Waaw, ak mon ami tamit gis naa ne il est toujours engagé quoi. You know what I'm saying? Yéen ñëpp maa leen di bëggee sama gars yi. Pape Faye yaa ma gën a xam, moom fan Choumi la. Waaw, Fatima Fall moom mooy njëkk teew à chaque fois, moom ak Alien Life. Waaw, mi ngi noonu daal sama gars yi, lii laa indi woon. You know what I'm saying? Di leen jox rendez-vous incha Allah demain 17h45, série Bété Bété, xaar leen ko. You know what I'm saying? Activer leen ma cloche de notification sama gars yi comme d'hab. Di leen kontaanee, di leen bëggee lu bari bari doole, di leen wax ni passer une bonne journée wala une bonne nuit. Waaw, di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah. Di leen wax ni peace and love.